Ay tukulóor yi, yee tukulóor yi dañ may indil problème. Yow xaar leen ma wiis leen. Ana ngeen sama mbokk tukulóor yi yéen, ana ñu? Dama fàtte parfum wu. Yéen wuyu leen ma, dama fàtte parfum. Man de en direct lay parfum tukulóor yi ñoom mag yi. Yee ma dàq leen netto ko bandum bandum ko netto. Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina. Gannaaw ba ñu santaate Yàlla suñu borom, di julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi Fatima sama soppe, sama sëriñ, soxna Awa di pilibaam Beyrut. Ngëj ngeen ma gis nag, waaye xam ngeen ne geeru élection yi daa metti. Bañ ca pare, il fallait que ñu noppalu ko. Di nuyu mbokk sénégalais yépp, fépp sénégalais yi nekk ci diaspora bi ak ñi ne ci bitim réew. Bitim réew di mooy diaspora, waaw mooy diaspora di. Man de dama kontaan bi dama jaxasoo léegi, damay fàtte sax jour yi ndax bég. Di nuyu waa diaspora bi, di nuyu waa Sénégal surtout, yéen ñépp, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Ñii dugg nii ci live bi, maa ngi leen di nuyu ba Pulo Jéeri borom nag ak soow, nuyu naa leen, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay mbokk sénégalais yi. Ñu ñëw rek tey gannaaw ba ñu santee suñu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, muy weeru koor. Soxna Awa di leen baaluwaat te di leen baal àq. Ñuy amati mbégte kontaante boo xam ne am na commencement waaye amul yeggale. Ñu jël mbégte bi ak lépp loo xam ne rek Yàlla defal nañu ko muy sutura ba li ñu doon ñaan ñun ñëpp Yàlla jox ñu ko. Ñoo ngi koy teg ci loxo sangu sang yi bàyyi Fatima, borom loxo yi sell yooyu. Kon nag tey soxna Awa ñëw ci waxtaan bu gàtt, di leen gërëm mbokku sénégalais yi, surtout yéen ñi nekk au niveau des Sénégal. Ñoo ngi leen di gërëm, boole gërëm ak sant, ndax yéen gàcce ngaalaama mbokku sénégalais yi. Yéen ñëpp génn ngeen vate, vate ngeen vate bu rafet. Tey nag damay jiital ci nuyoo bi monsieur le président Bassirou Diomaye Faye. Ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la féliciter, di la ñaanal nag Yàlla na yéen bi Yàlla oyofal ko. Dama ne ma ciy nuyu le président Ousmane Sonko mu sell mi, sama càmmiñu bopp. Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax, gore lool moom, macha allah. Ñuy wax rek ne ñaari xale yii yomba dañoo jàppale. Xam nga lu tax? Xam nga booy yen nit fekk ko mu teeñu, nga yen nit fekk mu teeñu ba pare, xam nga yen bi day neex booy teg muy départ. Kon nag may ñaan mbokk sénégalais yi, nañu ànd ñun ñëpp xoolaat suñu jikko yi, xoolaat suñu dëkk bi, yërëm xale yi, jàppale mag ñi, jàppale jigéen ñi, macha allah. Ndax réewum Sénégal réewul yomb naa defar mbokk sénégalais yi. Aha, xam nga nag fan yi moom wax dëgg si Yàlla damay toj galaas, bàyyi leen ma ma toj galaas. Ah, ñu xeex ba gañe, du ma fi nekk di xulooti de, aw ma jotu xuloo. Nu may def ba ñu liggéey réew mii, ba ñu lii nga xam ne sumba nañ ko ñoom, ah, nu ñuy def ba gañe, ba nga xam ne bu demee ba dëkk bi neex, ñu fàttaliku ne doon nañu xeex, mais léegi dañuy toj galaas. Man galaas rek laay toj, dama yee man damay seddal. Di ñëw rek mbokk sénégalais yi, victoire bu am solo bi nga xam ne lépp nag dañuy delloo gërëm beeg sant bi le président Ousmane Sonko. Ndax lu tax ma koy delloo gërëm bi ak sant bi, lu ci waay sonn it moom dee na ci xat, waaye mu téye rek bañ a bàyyi, xam ne réewum Sénégal moo ko itteel ak jeunes yi, parce que ba muy wax jeunes yi yéen la jëkk a tudd. Kon tey ji bu lii amee, yéen dañu leen di sant, dañu leen di gërëm, ndax def ngeen ci lu ne, lu ngeen man def ngoon ko ci. Donc may wax rek ne li ma indi tey nag ay sant la ak ay gërëm, ak it ñaan mbokk sénégalais yi nañu bàyyi bu ñu joxee nit ndombo tànk ñu commencé di ko woy, di ko tagg, di tagg wuuti luqati ay maamam yi, du luqati fu mu dëkk, di wut ban xeet la bokk, di ko woyal.
Ba mu daal di katakay ne mel ni Macky Sall. Dama ne mbokk sénégalais, réew liggéey moo ko yor. Réew pour mu développer, il faut nit ñi di liggéey, xëy liggéey yi, sonn, ñëw toog ci seen biir kër yi. Loolu moom la ñuy ñaan ñi nga xam ne teg nañu leen ci bopp réew mi, loolu la ñuy xaar ci ñoom. Woykat yi xam ne yéen a ngi woy Bassirou Diomaye Faye ak ñiy waaj di ko tuddee ay làmb, monsieur le président ak monsieur le président Ousmane Sonko, téye leen seeni làmb, téye leen seeni football, téye leen seeni woy, téye leen seeni jàng, surtout sikkar bi. Sikkar nañu ko ci réseau bi, xuloo nañu, saagante nañu, xeex nañu, xasante nañu, waxante nañu lu ne. Donc bu demee ba ndam am tey, bu ñu kenn woyal monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Faye, le président Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye Faye ak membre gouvernement bi muy waaj a indi, on n'a pas besoin de vraiment ku ñuy woyal, on a besoin de idées, on a besoin de ku nekk fa nga nekk nga jàpp ci. Tukulóor yee ñëw nag coroxaanal ma, billaay yéen a ma lakkal Macky Sall yow. E woon leen ma jàngal Sall yow, yéen woon leen ma Macky, wuyu leen ma, yéen ak may dégg. Gis nga projet bii du projet ay tuddee ay xew, du projet ay tuddee ay tur, du projet ay dem ngénte, du projet ay dem dëj, du projet ay dem ay jàng, du projet laa ilaha illallah jëmale ko suba. Bu doon lool la, Yàlla day bind ci Alxuraan ne yéen toog leen di laa ilaha illallah. Ñun yooyu moo ñu tardeel, ay dëj yu dul jeex, ay ndey dikke yu dul jeex, ay ngénte yu dul jeex, ay ndeyale yu dul jeex, ay nijaayale yu dul jeex, ay baayale yu dul jeex, ay takk yoo xam ne amul benn sens. Jigéen ñi, yéen laay waxal. Projet bii nag lu ne daj ngeen ko ci, yéen jigéenu Sénégal, rawatina waa diaspora bi. Jigéen ña nekk Sénégal, gis naa leen ruqu-ruqu Sénégal ya, fu ne dugg naa fa ci élection yi. Dëkk boo yaakaar ci Sénégal dugg naa fa, wax fa ak ay nit. Ngeen sonn lool nag, ñi ñàkk ay teen, ñi amuñu courant, ñi amuñu ndox, ñi amuñu hôpital, ñi amuñu dispensaire, ñi seen doom jànguñu. Rawatina Fuuta nag, bëgg naa ngeen jox leen bopp bu baax a baax te jàppale leen, parce que Fuuta yee yi sonn nañu, jigéenu Fuuta yi sonn nañu. Am na ba léegi ñoo xam ne bu ñuy wasin ci biir sareet la ñuy yéeg, te c'est pas normal. Di wax ne nag mbokk sénégalais yi nekk ci biir réewum Sénégal, surtout jigéen ñi, takk leeni seeni sër, wàññi leen dëj yeeg ngente yeeg xew bi. Dama ne projet bii liggéey liggéey la laaj, takku. Ku am sa fleur nga jiw sa buntu kër, jiwal sa morom. Koñ yi ñuy bañ di sànni ci mbedd mi. Buur moomul mbedd mi, ndax buur dëkkul ci mbedd mi. Fa buur di dëkk dañ koy bale ba mu set, raxas ko ba mu set, ba ku ca dugg naw ko. Kon buur yi moomuñu mbedd Dakar yi. Pour mu clair ci sénégalais yi. Léegi nag il faut ñun Sénégal jëkke ko ci man, il faut ñu yaru, il faut ñu xam savoir vivre, il faut ñuy dund dund doomu aadama. Yàlla nee na li mu bind yépp doomu aadama la ci gën a bëgg. Xam nga waxoon naa leen ko fi, newoon naa leen le Dieu, grand Dieu la, newoon naa leen Yàlla génn na Sénégal. Waaye dama gis na nag en falant une président boo xam ne jeune la, am na yërmande ci li ma gisagum, mais du ma teel a tëgg nit, parce que tëgg nit ca Macky Sall laa ko bàyyee. May wax ne Bassirou, monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Faye, willaay war sooli ñi lay ñëw di woyaki di topp sa gannaaw di daw. Fàttalikul ba nga nekkee impôt et domaine, ba ngeen di doon xeex, nit ñi di xeex, ngeen di xeex pour nga nekk fi dara. Dañoo jëkka sa doomu ndey boobu, le président Ousmane Sonko, la ñu jëkka faagaagal. Woykat yi saaga nañu ñu, xas nañu ñuy wax nañu lu nekk. Kon monsieur le président Bassirou Diomaye Faye, dañ la fi teg pour yërmande. Première, na nga yërëm xale yi, yërëm mag ñi, yërëm ñëpp, ànd kook nag sa membre gouvernement, rawatina nag ku sell ki le président Ousmane Sonko. Yal na leen Yàlla lafal cat. Ma ne la weñ sax, woñ bu tuuti bu leen ko bàyyi mu dugg seen diggante, ndax Sénégal dañoo vif de.
Ñaar ñuy ànd la ñuy gën a bañ a gis. Te gis nga yéen bii ñu leen yen diis na ci yéen de, waaye ñu nit ngeen réussir ci ñun la gën a diis. Kon nag woy yi ñu lay woy, teg ko nele. Ba nga nekkagul président, kenn woyu la. Yàgg nga impôt et domaine, kenn lu xotiwul sa maam di la woy. Le président Ousmane Sonko, ña la daan woy ba nga yorul dara, ñooñu ñooy sa woykat. Ndax ñun suñuy maam yi dañu daan am ay géwél, parce que géwél it njiglaay la ci nit, waaye du géwél goo xam ne dalay woy pour jël xaalis ci yow. Loolu mooy dëgg. Bu ñu bëggee liggéey réew mi nag, projet bii ñu réussir ko, Sénégal doxe fi indépendance totale, ñu am ko, mel ni doomu aadama yi di dund comme doomu aadama yi, il faut ñu waxante dëgg. Waaw, loolu mooy dëgg, il faut ñu waxante dëgg, parce que ab réew kenn du ko jëlee jël ak ay caaxaan. Kenn du jël woy ay woy ak ay tagg ay sabarake ak ay jàng yu dul jeex. Ma ne leen depuis avant 1960 ba léegi, balaa may juddu ba ma juddu fi, jàngoo yu dul jàng jinne am na fi. Te Sénégal li fa am amul benn dëkk. Li ngeen di xëy di ñaan ci Yàlla, li ngeen di xëy di jullil Yàlla, li ngeen di xëy di woolar Yàlla, li ngeen di xëy naan Yàlla yonanta bi, Yàlla yonanta bi, ba ci man, ñun ñëpp walaakaane. Kon nag amul sens. Yàlla daf ko wax ñu boole koog liggéey. Waxul nga topp di tagg Yàlla ci suba ngoon, yonante bi suba ngoon, julli ba nga daanu ci dee. Yàlla santu leen ko, nee na dund leen, maa leen jëklal dund, maa leen jox dee, ñaar yépp nañ ci kontaan te préparé wu. Loolu mooy dëgg. Su ngeen bëggee réussir lii nga xam ne amul sénégalais bu deewul, dee sax war na tas tax woy yi jaru ko. Ndax yéen ñi ngeen waroon jëkk woy mooy ñi ne ci kaso bi ak xale yi nga xam ne dee nañu. Woyu leen leen de, parce que dee nañu. Du ngeen leen woy parce que duñu leen jox xaalis, ñu nga àllaaxira. Monsieur le Bassirou Diomaye Faye, le président de la République du Sénégal, excellence, bu ñu ko kenn woyal. Aha, soxlawul woy, yorut, yorut. Man mii toog sax amal na ma bor, ñun ñëpp la amel bor, yéen amalu leen bor. Ñun li ñu daj ci lii, ah, nga toog jël sa connexion di wax pour nu réew mi baax. Léegi ñu teg ko, ngeen commencé bëgg bëgg di ko woy. Xam naa léegi ngeen dem ci seeni jabar yi, ay jabaru le président Ousmane Sonko, jabaru Bassirou, monsieur le président Bassirou Diomaye Faye, monsieur le président Ousmane Sonko mu sell mi. Santuñu leen woy, nga puuc, may leen ñu jàmm, la paix. Fatt ngeen réew mi. Bu leen defee ne nag da ngeen ne génnee ngeen Macky Sall, génnee ngeen système bi. Système bi das na de, système bi das na. Il faut nag xel la ñuy doxe, xel, il faut ñu doxe xel. Man nag duma neexal kenn, kenn dugalul sama ruux ci man, kenn sàkkuma, Yàlla moo ma sàkk. Dëgg rek laay wax te Yàlla tax. Dëkk yépp développé nañu sax Sénégal. Liban bii Sénégal a ko gën a riis téeméeri millions yi junni yoon. Ñun ñoo leen jëkk ci raay bi pour développer, mënuñu fexe ba développer. Ku ci mel ni Mbay Peex, ku ci mel ni Ahmad Khalifa Niass, ku ci mel ni Barta ak baayam. Barta moom baay ji ci nee naa leen ci politique la ko ngéntee. Ñooñu ñëpp danañu wut nu ñuy def ba jaxase suñu nguur gu set gi wecc. Kon nag na ñëpp takku, ubbi xel yi, ubbi bopp yi, di xool tey jëfe it jub. Beneen bi, bu ma paree ci monsieur le président, ndokkale Bassirou Diomaye Faye, excellence, ndokkale, Yàlla na ndam li doon seen njiklaay, doon suñu njiklaay. Di ndokkale nag borom xolu or bi, borom xolu jamaa bi, borom xolu urus bi, ki nga xam ne daa uuf ay rakkam yépp, mooy le président Ousmane Sonko mu sell mi. Gàcce ngaalaam, wone nga ne Sénégal rekk la ñor, wone nga ko, ndax nga teg Bassirou Diomaye Faye mu baax mii tamit ànd ak yow. Xam nga ne wone nga ne Sénégal la ñor, ndax ba ca Karim tolloo dafa niilal parteem, yow ba nga ca tolloo da nga ne projet bi rek. Kon nag ba léegi man day samay bët Président de la République laa lay xoolee, te moom laa la considéré comme ni ma ko considéré ki nga xam ne moom la ñu sànnil carte yi te yaa ñu ko sant, muy monsieur excellence Bassirou Diomaye Faye. Seen jigéen bii nag du neexal kenn, awma ku ma neexal, gisuma ku ma jaral sama teraayu bàmmeel. Ma ñëw nag di wax ne nañu delloo si suñu xel ci Yàlla aussi, parce que lii Yàlla moo wone boppam, parce que ña newoon lii mënuta am, Yàlla indi ko. Mbokk sénégalais yi, sëriñ yu nekk ci kii bi, ci Facebook beeg télé yi, ñoom ñëpp dañu leen war a tëj, parce que réew mi ñooñu ci système bi lañu bokk. Ñiy toog ngay nga yow nga Yàlla bind la, xamoo nu Yàlla def ba bind la, ba léegi mënoo fexe ba xam nu Yàlla def ba bind la. Ngay noyyi, xamoo sa ruux fu mu feete. Ngay lekk, xamoo boo lekkee ba pare naka la Yàlla di def ba walal la li ne ci biir sa biir bi. Yow nga ant na toog bëgg a défier Yàlla. Loolu moo war a jóg ci Sénégal. Entre toog ne waaw waaw, diw mooy gañe wala diw mooy am lii wala diw ak di. Gis nga surprise yi Yàlla di defal doomu aadama, kenn mënu koo xam. Man sama suba fii ma toog nii, balaa ma fiy jóge, Yàlla rek la xam, moo xam lan lay def ci diggante bi ma toogee di wax ak yéen. Mën naa wax ak yéen fii ba pare, mu bàyyi ma ma dugg ci néeg bi def li may def yépp, mu jël sama ruux. Loolu mën na am. Dee dafa gaaw, dee dafa ànd ak ñun. Dégg naa bàmmeel day yuuxu naan: "Soxna Awa, kaña la Yàlla, kaña nga may malaaka bi doo ma indi ruux bi, kaña la ruux bi di ñëw?" Malaaka bi yàkkamte, bu xëyee dana la wor ay waay yow ay millions yi wor sa ruux bi, di xool, di xeeñtu ndax war na la yóbbu wala waru la yóbbu, parce que Yàlla moo ko ne bul gaaw te bul yeex, soo waree yóbbu, yóbbul ci heure ba ma ko bindee. Waaw, Yàlla moo ko wax. Kon Sénégal, il faut ngeen dellu ci l'islam bu tedd, l'islam bi yonant bi sallallahu alayhi wa sallam indi fii. Maamu kenn indiw fi l'islam, mënu leen indi l'islam Sénégal. L'islam yonant bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wàcce. Pour mu keleer julli it moo ñu ko wàcce, di ñu ko wàññil, di ñu ko wàññil ba mu jegi mu ne rus na yéeg waxati Yàlla ne wàññil ko sama jaam ak li mu wàññilu ba mu des juróomi julli yi. Du dëgg? Donc l'islam Yàlla moo ko indi. Benn sëriñ ci Sénégal indiwul l'islam. Fekk nañu nag nit ñi nekk ay ceddo, am ñu nekk ceddo. Ñi nga xam ne ñoo jëkk a yeewu, ñoom ñoo ñëw ne ah, nañu jàpp leen ci lii, ndax lii moo gën lele. Aha, dee leen ko waxee noonu. Waaye sama maama fii fale, sama maama yóbbaate àjjana, yooyu daf fi war a jóg. Rus leen bu ngeen deewee ngeen yóbbu néew teg ko ca kuusu bàmmeel di woo Yàlla suñu borom. Loolu rafetul. Sénégal, diine gi ngeen di fowee moo ñu toroxal tamit, ak système bi nga xam ne yàgg na fi depuis 1960. Xale yi ñëw ne déjjet système bi teg ko fale, ngeen commencé di woy monsieur le président Bassirou Diomaye Faye, bëgg a dëkkee ay woy, ay tàccu, ay fecc. Ñun ngeen nekk ci réseaux sociaux bi di partager ñiy woy ak ñiy tàccoog ñuy feccu. Dama ne bu leen def loolu. Dugg leen koñ-koñu Dakar yi, ñi dëkk ci région yi, dugg leen région yi, jël seeni bic, seet leen naka ngeen bëgg seen gox mel, ngeen bind ko, ngeen yónnee ko ci membre gouvernement bi ñuy waaj a fal, ñu xool ko daal di ñu ci jàppale. Mais bu ngeen toogee fii di wax yoo xam ne c'est inutile, jaru ko. Xeex nañu, ñépp a xeex. Xeex bi bu ko benn nit jël ne moo ko xeex, bu doon loolu amoon, président Ousmane Sonko moo koy jëkk a jël. Ana Guy Marius Sagna ak keneen ak keneen. Kon bu ñu dëkk bi yépp a xeex, benn nit mënul gañeel le président Ousmane Sonko. Sénégal yépp a xeex, parce que sénégalais bëggul injustice. Kon ñépp a xeex, ñépp bëgg a réew mi changé. Donc bu réew mi demee ba ñu teg ko ci loxo yu sell, nañu leen jàppale. Ku nekk fa nga nekk nanga ca jàpp, moo gën ku nekk naan man maa fi xeex, ñun ñoo fi xeex, ñun ñoo fi nàngam. Li am mbirum Yàlla la.
Kuy xeex bi egsi ci Yàlla da ngay taxaw, ndax lii Yàlla nag moo ci man dara. Yàgg nañu Macky Sall, yàgg na di ñu dóor, di ñu tëj, di ñu saaga, te manu leen ci dara. Loolu mooy dëgg, nañu waxante dëgg rek te Yàlla tax. Dama ne ku nekk quartier ba nga dëkk, ña dëkk Pikine, ña dëkk Géejawaay, ña dëkk Yëmbal, ku ci nekk nga xam ne seen yoon yi baaxul, lotissé bi baaxul, ña fa dëkk étranger yi fatt nañu leen, yooyu yëpp bind leen ko ci fooy. Jigéen ñi nekk Fuuta te amuñu fu ñu wasinee, bind leen ko waa Fuuta. Gàcce ngaalaama yéen xale yu góor yi nekkoon ci réseau bi, waa Fuuta yi maa leen bëgg. Sama rakkaa nga foofu, duma waxagum ñan la, am naa fa ay rakka de, macha Allah, mention spéciale. Di wax ne nag danaa dugg ba Togo, il faut ma dugg Togo. Xam nga lu tax may dugg Togo? Dafa am koo xam ne ñoo àndoon ci parti AP guerre, AP problème, Benno Bokk mbëkkante, mooy parti Macky, muy xale bu am jom, xale boo xam ne jour ba ma ko woowee di jooy di ko wax sama mettit, daf ma ne foo jëm ma jëm fa. Kooku Seex Ndaw lañ koy wax ca Togo. Seex, ñoo ngi lay gërëm di la sant ndax bàyyi woo ñu benn yoon. Bare nga fi moroom nag, waaye yow moom wax dëgg def nga lépp loo xam ne man nga ko pour soutenir projet bi. Daw nga ci suba, daw nga ci ngoon. Kon nag continuer fa nga teg sa loxo, teg fa sa tànk, teg fa say bët. Noonu la nit day ñeme, nit du ragal, parce que en tant que doomu aadama, li Yàlla wax ci moom, ñun waruñu di ragal, parce que boo ragalee da nga yëpp Yàlla, parce que yow ka lay fexel mënulu la dara. Xool ngeen ci Bassirou Diomaye Faye, le président de la République. Na ma baalagum nag, bu ma kenn ne danga koy wax excellence, nañ ma baalagum ba ma miin excellence bi, parce que man dama gëj a wax excellence. Man ça fait ay ati at, est-ce que matul 5 at sax waxtuma sax Macky Sall excellence. Gis ngeen ne Macky Sall Firawna Sall laa koy wax. Donc pour ma ko jël rythme excellence monsieur le président Bassirou Diomaye Faye, da ngeen may def bin bin, bu ma kenn xas te bu ma kenn yuuxu, parce que ñun nag ay nit lañu, dañuy nelaw, dañuy fàtte, lépp lu nit di def dañ koy def. Kon nag li may woo jeunes yi, yéen yéen a sonn, yéen a dugg ci seeni moroom a dee ci gaal yi, yéen a ngi ci seeni moroom yaa ngi ci kaso bi ñu tëj ba léegi génnuñu. Soxna yi, jigéen ñi, seeni moroomu jigéen a ngi ci kaso yi. Bàyyi leen tëgg beeg fecc bi, xool leen lan ngeen mën a def pour Sénégal bi dem kanam, ngeen bind teye. Ah xamaam, ah man ma xam le président Ousmane Sonko ci ni ma ko jàngate, ku sell ki, xam naa ne gox yépp dana laaj gox bu nekk lan ngeen lan lañu fa war a def. Te bu boobaa bu ngeen amul xamul lu ngeen lu ñu leen war a defal, ndax ay fecc ki, ay jàng ki, ay woya ki, ay tagg du leen ko mën a defal. Dama ne laa ilaaha illa laaw, Yàlla dafa ne benn bu ci ne dalay jox mètre àjjana, mais daf la wax ne balaa nga koy def, lekkal ba suur, sangul ba set, liggéeyal, naanal ba sa biir fees, nga soog koo wax. Mais bëgg dëkk ci ay jàng ak ay fecc ki, ay tëgg ki, ay woy, manuta ne. Woy yi ñuy woy président Ousmane Sonko, Abdou Guité Seck laa jëkk a dégg mu woy ko ay woy, moo ñeme taxaw, mu metti lool mu woy ko. Kooku c'est normal, parce que ba mu koy woy dafa metti. Mais ñi nga xam ne ñëw nañu tey ak ñi nga xam ne ñu ngi naan ba muy metti dañ doon xas nit ñi di leen saaga, tey ñu ne ñëw nañu ci Sonko, le président Ousmane Sonko. Loolu da ngeen koy xoolaati. Waxuma bu kenn ñëw de, déedéet, duma ko wax parce que sama yoon newul ci, aw ma carte de membre Pastef. Man ba may dugg, le président Ousmane Sonko kott dong ak samay rakk, maam seen ca France, Ousmane Tunkara, Jiji, ñooñu ak Betty Pereira, ñooñu ñoo taxoon ba mu dugg ci, gën a dugg xuus ci combat bi, ak it ñi ma àndaloon ñépp yanaa maar ci Macky Sall. Kon nag projet bii du projet boo xam ne président ba dañu koy woy di ko tagg, parce que man xam naa sénégalais. Ngeen commencé tagg le monsieur le président de le Bassirou Diomaye Faye, excellence, mu commencé xoggali ko, commencé nag da koy daal di dañuy daal di changé. Man xaw ma palais bi, palais bi yéen xale yi du ngeen dem ca palais ba ngeen bale ko, parce que palais bi ku fa dugg changé, ku fa dugg changé. Xaw ma lu xew ci biir palais Sénégal.
Sénégal ku fa ñëw, Libanais bu dem Sénégal, bu ñëwee danaan seen dëkk bi di comme du dëkk, parce que ils ont raison. Il faut ñu def ay salle yoo xam ne ngénte yi, seen ngénte yi ak seen daj yi, seen jàng yi, nañu defar ay salle yoo xam ne dañ koy belende ba ñun fii da ngay romb salle ñu nga fay mariage wala ñu nga fay, ñoom mariage rek la ñu xam ak anniversaire. Ñii salle boo xam ne ñu nga fay mariage, danga koy romb taxaw ci, doo xam ne sa xewa nga fa. Mais nañu développé réew mi ci yooyu. Mais sénégalais yi yéen, il faut ñun ñu nekk ay nit. Dund bi ni mu neexee, man en dundaa Liban, dund bi neex gi mu neex, man xaw ma sénégalais yi lu tax ngeen nekk nelaw ba léegi. Boo waxee dara rek ñu ne sëriñ sa nga wax, sëriñ si kay ku leen tudd Yàlla dana la alak nangam nangam. Lu tax Yàlla di rey sëriñ si? Lu tax ñoom ñuy dee? Pourquoi ils sont en train de mourir? Lu tax ñuy feebar di dem faju ji ay France ak fu ne, te askan bi bu ñu feebaree du ñu am fu ñu fajoo? Lu tax ñoom waxuñu Macky Sall ne bu ñu yóbbooti France def fi ay hôpital yu diiñ? Lu tax duñ ko ko wax? Lu tax mosuñu ànd ak xale yi ci xeex bi? Ñoom ñëpp dañoo noppi. Moo tax continuer leen noppi nag te ngeen bàyyi xale yi ñu liggéey. Loolu mooy dëgg. Xale yi nag, bu ngeen amee fulla ak fayda, vous allez travailler ce pays, def équipe ak seen président bii ngeen fal ak le président Ousmane Sonko ak membre buy ñëw ci gouvernement bi. Man loolu laa leen di ñaan. Waxtu bu ngeen falee ay député, ku woy benn député rek, ku ko woy, ku woy benn député rek, porte leen ko plainte. Loolu mooy dëgg. Parce que bu ñu leen commencé woy ca xew ya Sénégal, ñu ne député da nga war a dem ca ngénte ya, ca daj ya, ca takk ya, ca ndey dikke ya, ca lépp. Nee na boo fa demul yégoo nit ñi. Mais loolu taxul député ñu teg ko. Il faut ñu indi sart li tax ñu teg ay député, li tax président war fee toog, lu tax ministre war fee toog, lu tax DG yi war fee toog, lu tax ñiy dem di wuute bailleur yi, lu tax bailleur ñu di am ci dëkk. Yooyu yëpp dañ ko war a wax sénégalais yi, dañ ko def ci télé yeeg rajo yi. Moo gën nekk ci télé: "Hey, sama maam, maamu diw, man kay sama maamaati maam ba mu fi defee lii, sama maama àndoon ak maam borom Touba." Sa maam bu àndeeg maam borom Touba te yow la maam borom Touba doon def, yow defoo ko, doomu Serigne Touba defu ko, setu Serigne Touba def ko, ban sens la am? Dama leen di laaj, ban sens? Projet bi nag yee bii moom damaa bëgg ñëpp ubbi seeni bët. Waa loolu mooy dëgg. Il faut ñu wax leen député ci réew. Man je suis pas libanais, je suis sénégalais. Ma dëkk ci quartier boo xam ne defe naa ne moo gën a sécurisé ci Liban, moo gën a neex ci Liban. Mais député bi muy wër réew mi dafa ñëw ba fëgg sama buntu. Ñu ne ko: "Yow kooku day, yow xam nga ne Awa waaye du sénégalais, du voté." Mu ne: "Waaye citoyen la bu nekk ci suñu biir, am naa droit laaj ko xalaatam, am naa droit nuyu ko ne ko damay laaj réew mi." Ah, loolu mooy nit. Te ñoom bu ñu toogee da ngay jékki-jékki ñu fëgg buntu laaj la lan moo la metti ci koñ bi nga nekk, te yow dëkkoo fi, man dëkkuma fi, mais dama fi boole sama bopp. Dañ lay laaj fii, député yi dañuy dem ci gox yi di laaj marché bi, dañuy dugg ci marché yi seet fu buuse, fu yàqu, ñu bind yóbbu assemblée. Hôpital yi lu manqué ñu dugg. Waaye député yoo xam ne ay dëj doxaan jigéen ñi, ñu jox leen ay 4x4 ay oto, yàq réew mi, biiral xale yi, yàq réew mi, jaxase réew mi. Fonction boo dem ci Sénégal ci pouvoir bi, ku ci yore oto rek, sénégalais ku ci falu ba ñu jox la oto, yàqu nga. Ñu naan la déedéet, del solu, yow kay doo sol. Man toujours ñu xas ma: "Waaye yow mi nga xam ne waa APR, yow mi nga xam ne doo solu, ci réseau bi ngay nekk solo." Man li may sol moo ma neex. Bu ma naree sol yére buy jar 100 000, am naa ñu ko war a lekk te mën naa ko lekk mu rees ak jàmm. Su ma neexee sol yére 10 dollars, bu ma yoree sol yére 1000, bu may neexee sol xartum, kenn yoonu kenn nekku ci, parce que li ngeen di dund laa dund. Il faut réew mi nañu xoolante ci bët, bàyyi fobi, parce que jox nit lu toll ni président de la république, ñu mu jël membre du gouvernement fal ko, ñépp di ko seetaan naan lu muy liggéey, da koo mën a liggéey moom kese. Yéen benn nit Sénégal ni mu mel yépp, benn nit mën na liggéey nekk ci réew ma yépp di ko liggéey. Ñoom xanaa duñu ay nit, duñu nelaw.
Duñu noppala ko, duñu lekk. Il faut ñu bàyyi caaxaan, bàyyi fo bi, bàyyi fenante bi, bàyyi naxante bi, parce que loolu moo daaneel Macky Sall. Dañ ko jox nguur bi ba pare, ñamu joxoon yépp ñu bàyyi koog lépp, seetaan ko. Sénégalais boo wax moo gouvernement bi moo war a bale mbedd mi, moom kay mbedd mi Macky balewu ko. Macky Sall lu ci yoonam ci seeni kër? Yéen bu ngeen di tëdd ak seeni jëkkër yi, du ngeen woo Macky Sall de. Bu leen ñu fontoo. Ku nekk gox nga nga nekk, na nga ko defar, na nga commencé di ko defar. Commencé leen, da ngeen patriote la ñu wax. Sénégal yépp nag nekk nañu patriote. Kon nag léegi paa yi xam nañu ne seeni jàng yi dafa am date bu ñu ko war a defi. Ñun bu ñu waree def élection wala war a def dara, kenn du fi def ay jàng pour mu clair. Donc li daaneel Macky Sall, daaneel Ablaye Wade, daaneel Abdou Diouf mooy système bi, te système bi mu ngi ci suñu biir ba léegi. Lu leer laa leen wax, système bi jógee gu fi de. Kon yéen xale yi, sama njaboot gi, coono gi ngeen daj, coono gi ngeen daj ci projet bi, seen mbokk yi, seen rakk yépp ñu rey leen, ñu tëj jigéen ñi, tëj yaay yi, tëj ñépp. Projet bi nag téye leen ko seen loxo. Gis nga man mii, bu ma fi dof dof loo ba def fi yëfu dof, toog leen ci réseau bi saaga sama ndey ba ma tooy, posté leen ma, yàq ma lu leen neex, maa leen ko may ci xol bu sedd. Ku fi def dara nag, fii laay taxaw, danaa la yàq lu la kenn yàqul, parce que projet bii nag ñun dañoo sonn. Man xaw ma ñaata at maa ngi Liban, te Liban amul gaz, amul pétrole, amul dara. Bi ñu gisee gaz fii dañoo zibilé bay bëgg a feebar, te moomu ñu ko ñoom kese. Ñun ñu am lépp, am naaj, am bayal, am fu ñu mën a dëkk, am lépp, ñu koñe nit ñi ci yépp. Normalement ci nguuru Macky Sall, ñi defoon seen projet yi bëgg a def ay kër, ba léegi Macky Sall dafa bañ, parce que bu ko defee réew mi day développé. Ñi mu àndal bu ñu joxee ñooñu seen bailleurs yi pour ñu defar réew mi, pour ñu jox sénégalais yi ay logement, ay kër, ñu toog fa di ko fay. Loolu mooy dëgg, yooyu mooy liggéey réew. Waaye ngeen jël suñu réew mi paccoo ko étranger yi. Président bu fi toog, ñu jëndal sa jabar ay ceenu or, jëndal ko ay jamaa, jox la xaalis, yow nga fàtte population bi. Loolu dootu fi amati. Yàlla ku ko fi nar a def, Yàlla na la Yàlla yóbbu sa bakkan. Léegi laa koy ñaan, lu neex waay na wax, mais réew mi il faut ñu xoolante, waxante dëgg. Dañu ne Macky Sall liggéeyul, comme Macky Sall yàq na réew mi la ñépp waxandoo. Man mii toog ma wax ko, Firawna Sall. Kon ñun ñi nga xam ne fexe nañu ba système bii daanu, nañu fexe ba la dal Macky Sall bu mu dal ñi njiit yi ñu jox, nañ leen jàppale. Man la pollu plastique sax man ngeen ko teg ci mbedd yi, ku romb sànn ci, bu oto mbalit bi ñëwee jël ko, ba ñuy mën a defar réew mi. Ab réew day am kuy dox mu yore Kleenex am, mu am fu mu ko sànni. Day am kuy dox bu miiree di daanu, mu am benn banc bu muy toog. Yooyu yëpp projet yooyu da ngeen di dox ci mbedd bi laa la wax. Xale yi, di ngeen ko def wala du ngeen ko def? Da ngeen di dox ci mbedd mi, bàyyi leen ñu leen di woo ay jàng, ngeen jóge ay kilomètres, bàyyi seen réew mu daanu. Loolu du dëgg, du yoon, parce que yooyu du def, ça ne développe pas un pays. Ay ngénte du développer un pays, ay dëj du développer un pays. Pays liggéey moo koy développer, ak ànd nekk benn, yërëmante, jàppalante, yéeneente jàmm, gëm Yàlla nag. Ngeen bàyyil ñu Yàlla ci biir réew ma, bàyyi leen fa Yàlla, parce que kenn du fi Yàlla. Yàlla mooy Yàlla, won na leen ko. Yàlla mooy Yàlla, won na leen ko. Ñi waxoon bu leen Bassirou, monsieur le président Bassirou Diomaye Faye, bu leen jiitee ñu xaru, tey anañu? Bassirou Diomaye jiitu na, ñi waroon dee nañu dee. Gis nga, nit dangay toog sa place, bàyyi Yàlla place am. Yàlla dafa am place ci ñun. Li mu ñu jox nañ ci yem ñun sénégalais, te bàyyil ko place am. Ñi nekk ci télé yi nag di wax ne diw bu subaa mu am lii, diw bu subaa mu dee, ñu jàpp xale yi di tëddee, ñooñu ñëpp nañu leen teg ci yoon. Ma ne Sénégal nañ ko teg ci yoon. Projet bi li fi dee ci nit, gis naa nag li ngeen publier li ñoom membre gouvernement bi bu ñu ñëwee, monsieur le président Bassirou Diomaye Faye, excellence, li mu bind, ñoom li ñu bind, gis naa ko. Mais mbokku sénégalais yi, bu leen reewaay sama doom yi. Waa léegi le président Ousmane Sonko ak monsieur le Bassirou Diomaye Faye, le président de la République, ak membre de gouvernement, bu leen reede. Waa ñoom projet bi liñ ci def yépp, gisuma ci ñu def ni jigéen ñi. Ñun xanaa ñun waruñu am jëkkër? Du ngeen ko dugal ci projet bi, wax xale yu góor yi ak paa yi ak ñooñu ñu sëy. Jigéen ñi nañu sëy, góor ñi nañ takk ci xale yi, takk ci mère yi.
Dëgg-dëgg. Waaye projet bi liir naa, xool naa ko, liirlu naa ko, xool naa ko, mais nee nañu amu ci. Yëggali leen ma ko le président Ousmane Sonko, mu wax ko le monsieur le président Bassirou Diomaye Faye. Nit ñi dañu war a sëy. Aha, loolu mooy dëgg. Réew mi nañ ko defar, defal tout est faux. Ñun sénégalais dañoo faux, saytaane, naafeq bi ne ci ñun nañ ko bàyyi. Dangay naan dangay nit day ñëw ne bëgg naa diw, fekk bëggu ko, day fen. Nañu bàyyi fen bi. Ab réew boo xam ne ay fenante, réew mi du développé. Ma ne bu ngeen fi indee 100 monsieur le président bu ndaw te yéen jàppu leen ci, man mënuñu réussir. Ñaari ñoom mënuñu, gouvernement bi rek mënuñu defar réew mi. Il faut ngeen jàpp ci. Waa Fuuta jéem a bale Fuuta, jéem a seet luñ ca soxla ñu wax ko, bind ko. Waa Ndar def ko, waa Kaolack def ko, waa Kébémer def ko, waa Popenguine def ko, waa Diass def ko, waa Ndaayaan def ko, waa dëkk yépp def ko, waa Louga def ko. Loolu mooy dëgg. Bu ko defee on va développer ce pays. Yaa ngi tàccu de, ba yeboo nga tàccu. Maa ko wax, laa la wax, maa ne monsieur le président, ñoom defuñu ci projet bi. Jigéen ñi war nañu am jëkkër, ñun dañu war a sëy di wala yéen bokk waruñoo sëy, waruñoo am jëkkër. Da ngeen ko ciy def par la force doole ñay. Man da ngeen ko ciy def de, bu ngeen ko ci deful fii laay toog di xuloo ak yéen. Loolu rek mooy nekk problème bi. Le président Ousmane Sonko mu sell mi, ñoo ngi lay gërëm di la sant, ndax li nga def kat ku ñàkk ki ñaan rek koy def. Nekk président ni mu neexee, sa réew jaral la lépp, nga ne jiital naa sama rakk. Yow kenn mënu laa fay, Sénégal mënu laa fay, Afrique mënu laa fay, monde entier bi benn wax ji la ñuy wax. Yal na la Yàlla may wér ak gudd fan, may ko sa rakk jooju muy Bassirou Diomaye Faye, sa xarit, may ko membre gouvernement bi yépp. May gërëm nag Guy Marius Sagna tey, ndax ba ñu ñun waa Liban ba ñu amee suñu problème mu passeport yi, ñun mënuñu fexe ba am passeport. Wuri Jàllo yow ca Italie, ñu jox ma numéro, ma koy woo, mu lànk ne du ma wuyu, te moom il est de député de la diaspora. Wuri Jàllo, ma woo ko ba sonn pour wax ko mu waxal ñu ko, dafa lànk, wuyuwuma. Yooyu ngeen war a bàyyi. Bu ñu leen falul da ngeen di wuyu nit ñi, bu ñu leen falee par la force doole ñay da ngeen ñuy wuyu, parce que faluñu fi kenn pour muy tiitaru. Guy Marius Sagna fa mu tegoon tànkam, la mu waxoon ba léegi mu ngi koy def. La mu waxoon ne man seen jaam laa, ba léegi suñu day da ñun loo ko wax. Ñun bañ ko woowee waa Liban jotuñu ko, ñu bindal ko texte, dafa tontu ca saasa ne lu ngeen bëgg. Loolu mooy député. Député noonu lay doxee. Gis nga, boo xesee ba nekk ci état, da ngay doxee doxu nit, Yàlla jàppale la. Waaye mënu leen Sénégal ku ñu fal nga commencé tiitaru, commencé say mbokk di fecc di tagg. Dama ne monsieur le président Bassirou Diomaye Faye, le président Ousmane Sonko, seetal jàkke bu ngeen wóolu ci Sénégal, dugaleen ci jàkki, ngeen ñaan Yàlla, Yàlla musal leen ci géwél yi nga xam ne alalu àddina rek moo leen tax a jóg, sëriñ si nga xam ne alalu àddina rek la ñu bëgg, ñi nga xam ne woykat yeeg tàccukat yeeg fenkat yeeg. Yàlla na leen Yàlla musal ci li Macky Sall amoon ci gouvernement bi. Yàlla Macky Sall, yéen bu ngeen am li Macky Sall amoon, ndax li Macky Sall amoon, yàlla na leen ci Yàlla musal, parce que kenn liggéeyu ci réew mi. Sàcc nañu alalu askan bi, toroxal askan bi, fenal askan bi, yàq suñu der yi ñun ñëpp, di jël ay xale yu tuuti jox leen ay téléphone ak 5000, ñu dugal ku toll ni seen yaay di ko saaga suba ngoon, ndax ñoom dara àddina jaru ko. Kon nag cicatrice yi nekk ci xol yi, xaaral ma naan tukulóor yi, tukulóor yi, ana ngeen nett ko bandu. Yéen ñi ma waxoon yéen a fi nekk fii ak seen 50 ans, ma ne leen xanaa bu ko Yàlla, bu soobee Yàlla, bu ko Yàlla bëggee, lu Yàlla def rek ma nangu ko. Waaye xaacu naa ne yéen da ngeen di daanu, parce que seen gouvernement tooñ rek la fi nekkee woon, te Yàlla bëggul kuy tooñ. Kon ñi fi toog tamit, na ngeen gestu askan bi, askan bi sonn na. Na ngeen gestu jigéen ñi, te réewum Sénégal, góor ñi respecté leen jigéen ñi, parce que réew nee nañu pour mu développer il faut xolu jigéen ñi sedd. Te Sénégal góor ñi da ngeen a mën a fowe ay jigéen. Bàyyi leen seen takku ñeenti jabar yeeg juróomi jabar te mënalu leen dara. Du ci xaalis ba yor leen, du ci jox leen ñu lekk, du ci nekk ak ñoom ca lal ba, du ci nekk ak ñoom ci dara, mënalu leen dara. Jig góor kay lu mu bon bon bu amee ñetti jabar wala ñaari jabar doy na. Yow amoo kër, Amoo loo leen dundale, ngay jur doom yi du réew moomu nu muy développé. Doom bu juddu mu nga yore pot, nga joxe ko ca sëriñ ba. Sëriñ ba doo ko dimbali, mu ngay jàngal sa doom, doo ko dimbali, doo ko defal dara, nga ne jox naa ko sëriñ ba. Ah, sëriñ ba nekk di bëgg a rey boppam ca sa doom, te yow bu ne buy neex yow ak sa jëkkër la, du sëriñ ba. Ma ne nañu bàyyi fenante bi, nañu bàyyi caaxaan. Réew mi nañ ko liggéey te Yàlla tax. Suñu njaboot yi sonn nañu. Balaa ngay xam ne Sénégalais yi sonn nañu, dëkk boo dem ñun ñu nga fa, te ñoo gën a tuuti ci monde bi. Ñun 18 kii la defe naa, 18 kii millions lañ, 18 millions mënuñu am dara suñu dëkk Sénégal. Pour nga réussir fa, il faut nga nekk ci gouvernement, ngay sàcc alalu askan bi, wala nga nekk géwél, wala nga nekk sëriñ. Ñooñu ñooy riis Sénégal. Loolu mooy wax ji. Léegi ambassade yeeg consul yi ñu jàpp ko jox ko setu sëriñ yeeg doomu sëriñ yeeg ñi nga xam ne ñoom la seeni mbokk yi, comme ni Macky Sall la def, nett ko bandum yi rek ñoo nekkoon ci ambassade bi. Loolu saa sofi ese jeex na. Ah, nañ yemale Sénégalais. Man sama jàng xóotul, kenn waruma jox ambassadeur, waruma nekk ambassadeur parce que xaw ma ko, mënuma ko. Loolu mooy dëgg. Duma avocat, pourquoi ma war a ñu war la jox avocat? Yow ku nekk nañu xool la nga xam ne moom la mane, ñu jox ko ko. Loolu mooy dëgg. Waaye bëgg développer réew, bëgg ko développer, ñii dañu war a nekk doomu sëriñ seek sëriñ si dañu war a nekk ci kaw, njaboot gi nekk ci suuf. Loolu moo fi jeexaa. Duñu ko nangu de. Man day duma ko nangu. Fii laay toogaat ñu naan mu ngay xuloo président Ousmane Sonko ak président Diomaye Faye, ba yeboo ñu tëj ma, waaye loolu duñu ko nangu. Loolu saa so fii gasi, comme moom ni mu ko waxee woon Macky Sall, gasi, fini, terminé, xalaas, c'est fini. Yooyu la ñu ne na génn ci réew mi. Te yéen Sénégalais ngeen jàppale ñi nga xam ne yéen a leen fi teg, tànn leen, taamu leen, bëgg leen te Yàlla tax ngeen teg leen fi. Jàppale leen leen te Yàlla tax. Liggéey leen réew mi, ku nekk sa kër na set. Feebar yu bare ci Sénégal, bàyyi fa sa kër, jox ko sa doom, bàyyi fa xale bi, baleel ma sama néeg bi, raxasal ma duus bi, demal ma marché, nga dem toog ca mbedd ma di fen suba ba ngoon. Na fi jóg. Ay doomu aadama ngeen, du ngeen ay animaux, du ngeen ay animal, ay nit ngeen. Da ngeen di fonk seen bopp yéen réewum Sénégal. Yàlla dugaat na ca réew ma de, génnoon na de, man de gisoon naa ko mu génn dem taxawee leneen di ñu seetaan. Léegi nag Yàlla indi na boppam ne ñu maa ngi nii, waaye da ngeen di def yi fu nit, da ngeen di nite, il faut être nit. Gis nga sëriñ si, sëriñ si ñoom ñépp nag, fu sëriñ nekk ci Sénégal depuis 1960 ba léegi, passeport diplomatique yi, te ba pare li ñu bu ñu leen joxee ñu nekk ci ambassade, ay année année lañ fay nekk. Ñun suñu ambassade bi 25 ans te kenn du ŋaang. Ku ŋaang mu attaqué la, ku ŋaang mu ne waroo wax li la metti ci dëkk bi, waroo koo wax. Te yow ñu ne dañ la dénk ay nit parce que doomu sëriñ nga wala setu sëriñ la. Loolu moo fi jeex, mënatu la ne. Yéen dem leen France, lu tax ñoom ñu développé? Amérique bi ñuy daw di fa dem, Liban bii xamuñu ay mbirum sëriñ yooyu, xamuñu ko, il s'en fout de ça. Da ngay dajeeg seex yi ci mbedd mi, ñu lan la ñaanal ma, te ñoom ñun bu dee Sénégal dañ leen di raamal ñoom. Nañu delloo si suñu xel, nañu xam ne ñun ay doomu aadama lañu. Ku la bëggul nga bëgg sa bopp. Biir suuf sii, ku ñu fi yóbbu ci biir kuusu bàmmeel, boo deewee bi ñu ne sangaleen ko ba ñu sang ko ba di la dugal, dañuy naan Yàlla suñu borom, sa jaam bii de mu ngi noonu, ñoo ngi ñaan nga jéggal ko. Sëriñ si duñu leen ko waxal, dañ leen koy waxal, dañ leen di nax. Nañu leen wax Yàlla nee na la maam Abdul Aziz daan wax, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, xare fa sama waajur yeeg waajur yi nekk Sénégal, képp ku dee ci monde bi, képp kuy waajur, képp kuy doom, képp kuy bàjjen, doom, lépp li dee, Yàlla na leen Yàlla xare àjjana. Maam Abdul Aziz dafa daan wax àddina du ker. Ñii fi nekk nag dañuy naan ku fi def lii ci suñu dëkku maam dañu lay génnee, dañu lay dóor. Da ngeen di delloo si seen xel yéen suñu maam yooyu, sëriñ si, delloo si leen seen xel, àddina du kër. Te yéen ñëpp màggal ngeen, te population bi sonn na, te dañu war a dund.
Passeport diplomatique yi du ngeen ko jël yéen kese, mënta ne mënu leen. Yéen léegi dañu leen war a tere di faju ji ci biti, ci biir réew mi ngeen toog fa faju, ñam li sénégalais yi di ñam depuis 1960 ba léegi. Loolu mooy dëgg. France yi ngeen di dem ak ay Turquie ak ay Europe, fu ne ngeen dem fa. Bu ngeen fa demee, taalube yi di daw suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Yërëm leen sénégalais yi. Yéen yéenay mag ñi, yéen a war a jàpp ci defarum réew mi. Loolu mooy dëgg. Man nag sama wax du neex, parce que man Soxna Awa, man ragaluma kenn ku Yàlla di bind. Man xam nga lu may ragal? Tooñ nit. Bu ma tooñee nit, balaa may nelaw, su ma la mënee baalu, ma baalu la. Bu ma la gisul it, pour ma nelaw, ça sera très difficile, parce que damay naan bu ma ci deewee rek Yàlla lakk ma, parce que tooñ naa la. Waaye lii may wax du tooñ. Li ñu fi gis depuis 1960 ba léegi moo fi am. Naka ngay jëlee benn nit jox ko ambassadeur ci biir dëkk, mu nekk ko, mu nekkaat beneen ambassadeur ci beneen dëkk? Pour lan? Yooyu mooy lan? Jël ñaari fonction nga yore ko te sénégalais yaa ngi fi. Léegi nag loolu moo fi daal di jeex. Benn nit warut a yor ñetti place. Benn nit war amatul droit yor ñaari place ci biir réew mi. Ana la monsieur le président de Ousmane Sonko? Yow sama xarit, sama soppe, ma bëgg ko lool. Ah, yéen bi diis na de, waaye sa jigéen ñii de ña nekkoon ci réseau bi di wax, kenn bougéwul, ñoo ngi fi di ñaan Yàlla nag gudd fan ngeen réussir. Waaye li fi nekkoon daa war a woon ni loolu mooy dëgg, parce que loolu la ngeen ñu jox, loolu ngeen fi jaay, ñu xeex ko ba mu jeex. Nit amul droit nekk ambassadeur, nekk consul, nekk ambassadeur ci biir dëkk, nekk ambassadeur ci beneen dëkk ba pare. Dëkku arab yi, il faut ngeen jàppale ñu ci, parce que ñun lu mel ni Liban, ñun ñoo nga dépend ci Afrique. Yéen, est-ce que c'est normal? Macky Sall, il est katakay ne, il est fou, il est ñàkk jom, il est compétence pas. Macky xamul cottu xoonam. Ay, ngeen baal ma, man a waxoon naa bàyyi naa saaga. Astafula, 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 astafula. Saaga yi ma saaga ci réseau bi, képp ku ko publier nga effacé ko, baalu ma la ko àddina ak alaxira. Li ma saaga Macky Sall ak li ma saaga tukulóor yi, li ma saaga keneen, ku ma saaga ma fayu. Ku ko effacé, ku publier samay vidéo ba pare ti lo effacé, Yàlla na boo deewee nga dem safara ci barki leeru yonant bi sallallahu. Bàyyi leen ko fi mu ne fàng, mu ne dang. Maa saaga Macky Sall, li ma fi mos a saaga Macky Sall, maa tey, maa teyaatu, parce que moo ko fi def, ma wax ko. Waaye yow man duma rek le yow woor ba heure bi lekk ko. Xaar leen ma defaruwaat. Yéen xuloowu ma de, man jàmm rek ma doon indi, damay toj galaas. Waaye nag booy wax ba egg, bu may egg ci Macky Sall damay énervé. Loolu moo fi waruta am. Vous croyez que c'est normal? Ambassade Égypte, ñun Liban, ambassadeur bi Égypte la nekk, te ñun ñu nekk Asie, moom mu nekk Afrique. Kon nag diplomatie bi, il faut ngeen xoolaat ko. On n'a pas une très bonne diplomatie. Diplomatie bi ay cagak, ay góor jigéen ak ay ñu mën a duul ak ay ñoo xam ne booy wax ñoom duñ la wuyu, ñoo ne ci réew mi. Ñoom rek la Macky Sall fal. Macky Sall falul ku baax. Ay sagaru nit ñoo xam ne xam fu mu leen jële. Des députés yoo xam ne diiñu ñu, duñu waxal askan bi. Ku ca nekk, kii ngay taasu, kii ngay foonante, kii ngay raayante, kii ngay xool téléphone. Bu ngeen dugg assemblée, ñi ñuy fal, maa ngi leen di xaar ba ñu fal leen. Maa ngi xaar ba ñu fal leen. Assemblée bi moom dana nekk sama assemblée. Falaay fii laay toog Liban. Suñu ne yéen yéen a ngay dugg assemblée, ngeen jàpp seen grand mbubb yu rëy yi, daal di jël, kenn du xam lu ngeen nirool, takk lu dul takk ci loxo, di kacca kacca ji, bàyyi askan bi ñuy sonn, marché yi di buuj. Ku ñu jox sa gox doo ko tal, lu dul dang leen di romba kat kat, romba leen, dem nga dëj, dem nga ngénte. Yéen du ngeen député. Les députés, c'est pas pour ay dëj ak ngénte. En fait, mettitu askan bi lañ leen fi tegee. Ku ñu fal mu nekk Ngor, mu war a seet waa Ngor luy seen besoin, ndax am nañu ay marché yu baax, ndax hôpital yi am na ay garab, ndax hôpital ya baax na. Mais c'est ça, loolu mooy rôle lu député. Mais Sénégal, il ne connaît pas le rôle du député. Pour ñu solu rek ñu ne madame le député wala monsieur le député. En fait, merde. Ku ñu ci jox poste nga dem di takki jabar di teg. Yéen góoru Sénégal yi di yéen, est-ce que yéen xam ngeen c'est quoi l'amour? L'amour, c'est pas takk juróomi jabar, juróom benni jabar, ngeen di trahir sénégalais yi. Moo fiy jóg. Maa ko wax, maa tey. Lu leen neex wax leen, lu leen neex def leen. Man bañu ma ko ma tëj de.
Kaso fi ma jaar ba egg si fii, xam ngeen ne ragaluma kaso. Yéen dëkk bi, yow dafa mel ni dëkk bi daa tàng. Yow dëkk bi ne ñeme ngaa tàng. Ay yow dafa mel ni damaa tàng. Yéen ventilateur bi ëpp ma. Li ma wax a bare. Defal ndànk, taxawal, bul dem, taxawal. Li ma wax a bare. Wuyu leen ma. Ci lan laa nekkoon sax? Tukulóor yi ñu ngi may liggéey. Bu ñu may liggéey dama koy yegg, damay pompe. Yee tukulóor yi, ana ngeen? Ye nekk ko bandum, kaay leen. Ñu ngi may liggéey, dañ may liggéey. Nii la ñu may def. Bu ma commencé wax ñu ñëw ci man. Wuyu leen ma. Dama ne député da ngay dugg ci population bi, takk say sër, doo leen woon sax ne yow député nga, dañ la war a wax excellence. On s'en fout de excellence des députés. On est laar boor. Sénégal dañoo fatigué, dañoo sonn. Yéen a ngi may dégg. Yéen góoru Sénégal, waxoon naa dinaa ñëw ci yéen. Yéen, est-ce que vous connaissez c'est quoi l'amour, c'est quoi aimante quoi, c'est quoi bëggante quoi? Ñu ci bare ci yéen, su ngeen jógee di takk jabar koñ bi, bàyyi kooku muy sonn ak ay njabootam, ngeen bandoone ko dem takkaat keneen. Jigéen ñi, am leen fulla. Góor gu bandoone jabaram, bàyyi leen ko sans jabar, parce que xamuñu luy mbëggeel, dañuy fowe seeni xol. Loolu mooy wax ci góor bu la bàyyee ndax jigéen, defal très attention ci moom, rawatina mu bàyyi jigéen ju baax. Jigéen ju baax moom kenn ñaanul Yàlla bàyyi ko. Góor gu ko bàyyi di nga ko baara yego. Waaye jigéen ju bon dañ ko war a bàyyi, waaye ku baax dañ ko war a jox gëddam. Ngeen dund dund doomu aadama, bàyyi dund coono. Yéen da ngeen bëgg a toroxal seen bopp. Yéen Sénégal, ñun ñooy toroxal suñu bopp. Nañu ko bax. Góor ñi, respecté leen jigéen ñi pour réew mi développé. Jigéen ñëpp seen xol yi tàng na. Il faut in ñuy def léegi, góor gu dóor jigéen ñu tëj ko ci kaso bi. Loolu mooy dëgg. Góor gu fi saagaati jigéen ñu tëj ko ci kaso bi. Loolu mooy dëgg. C'est ça la vérité. Ah, ñun léegi yu bari dañ ko war a changer. Man bu ngeen ma bàyyee dinaa wax ba dugg boîte vocale pour réew mi changer, parce que duñu fi nekkati nag. La xewoon ci Macky Sall nar fee xew. Ay doomu bàjjen ci ambassade yi, ay jabaru président yi ci ambassade bi, ay jabaru consul yi ci ambassade bi, ngeen jàpp ñoom ñu jàpp réew mi. Li Macky Sall def fii, ñun ñaanuñu ko Yàlla. Yàlla bu fi naree am, Yàlla ñun ñëpp Sénégal, Yàlla na ko Yàlla rajaxe, indi fa tsunami, daal di fa indi ndox, indi fa tàkkal dëkk bi, parce que dañoo sonn nag, ñëpp sonn. Nguuru Macky Sall, ku fi jooyul amut, ñëpp a jooy. Ñoom waa APR sax dañuy jooy di nëbbatu. Tey nag yépp saf nañu ko Macky Sall. Te ku ci mel ni man, ba may wax Macky Sall, Pape Ali Niang moomu moo tegoon sama audio. Waaye Pape Ali Niang, sama audio na nga ko effacé ba mu set, effacé ko ba mu set. Xam nga lu tax ma ne la effacé ko? Dégg nga ma bu baax nag, du ma la ko waxaat nag. Effacé ko ci sa page. Loolu mooy dëgg. Gor day gore. Aha, ba mu tegee audio boobu, ma ne ko xale yi ñi toog ci sa buntu kër ca Fatick dañu lay avertir, xale yi dañoo sonn. Booba sax man Macky Sall président laa koy wax, rafet wax ñu mere ma. Macky moom xam na lépp, moom comme Yàlla. Waa léegi comme Yàlla la, saaga nañu ndeyam, bule nañu ko, bule nañu baayam, xas ko ba mu ràpp. Léegi yéen ñi nga xam ne moom la doon jox poste, Moussa Sow, yow ñaata yoon yow laa la xas te dooma wuyu? Tey nga toog nga ne yow yaay xas Macky Sall, parce que Macky Sall dafa ñàkk fayda, amul personnalité. En tant que yow nga toog xas ko, dafa waroon téegal sa xoon, yóbbu la ca kaso ba ñu tëj la, parce que yaa ngi alalu askan bi. Te ba mu lay fal, dama ne woon pourquoi mu wal la fal, jële la ba Gabon, indi la di la fal, te doomu sénégalais yi nekk ci biir réewum Sénégal. Nañu bàyyi fal parti. Ku toog rek ne ñi ma jàppale woon rek laay fal, nañ ko bax pour réew mi développé, parce que loolu mooy beddi xeet, mooy beddi ay nit. Am na ñoo xam ne dinañu la jàppale, mel ni man, jànguñu, amuñu compétence. Pourquoi nga war leen di janteel poste? Yooyu yëpp daf fi war a jeex pour mu clair. Ba yeboo ngeen ne toog na, commencé na wax, maa ko tey, maa ko wax, parce que xam naa sénégalais. Monsieur le président Bassirou Diomaye Faye, bàyyi leen jàmbur, bu leen ko woy, xale la. Bu leen ko woy, di woy ay yaayam, di woy papam, di woy ay mbokkam fa mu nekkoon, xamu leen ko.
Lijjantewu leen ko. Mu toog ngeen bëgg commencé di ko woy, di perye, di ko tuddee yéen stade bi. Ñaata yoon bu xale yi di waa xale yi sénégalais yi di dugg ci stade bi, ngeen ne duñu dugg. Macky Sall indi police. Yéen waa AP guerre, AP problème ak paa yu bon yeeg fumiste yi naan bu ñu leen bàyyi ñu dugg. Léegi tey nag moom mu toog rek ngeen naan ay mbappat ak mbappat yooyu moo fi war a jóg. Ngeen jël wan naa wan na ba toll ni mbaam, ngeen ne ay mbor la, def seen bopp ay nervi. Yooyu moo fiy jóg. Lamba yi dafa doy, nañu jóg liggéey, dem pikiiru uf sa yaram ci góor nga nekk yaramu neen ci kanamu million yi pere nit ngay barti barti. Ñàkk ngeen jom góoru Sénégal, te góoru Sénégal ngeen bàyyi fecc. Militaire yi, on a marre de vous. Yéen militaire u Sénégal, da ngeen di bàyyi pàkkar ñi moomu leen ñu ah. Militaire yi ci àddina bi yëpp dañuy maaj. Yéen ngeen yu yari ay taat yu rëy di fecc rek. Lan ngeen di fecc? Président Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye mus ñoom ñaar bu ñu gañee la ku sell ki, le président Ousmane Sonko ku sell ki moom waxul militaire yi ngeen fecc. Normalement bi ñu gañee, man de ca jàkke ja, ca jumaa ja laa jëm wax ko seex bi ne ko seen ñaari photo ngi ñu dendoole, lu ngeen ci man ci ñaan, ñaan leen. Àjjuma saa yu ma ñëwee dama koy teg ne leen ñaanal leen leen. Waaw, parce que buñ la joxee poste da nga war a ñaan lu waroo fecc. Bàyyi leen fecc. Ay góor yu yore seeni taat lu toll ni militaire lu muy fecc lan la? Lu leen jot yéen Sénégal góor ñi? Xale yi nekk ci réseau bi di pàkkar ñi, di jël taat, jël ay omba def ko ci seeni taat di fecc. Yéen a ñàkk jom. Ngeen ne da ngeen di développer réew. Bu ngeen fi indi woon téeméeru monsieur le Bassirou Diomaye Faye te ñun changé wuñu suñu jikko yi, defaraat suñu bopp. Ma jëkkee ko ci sëriñ sa nag ba fii ba man mi ci gën a suufe. Sëriñ si, ngeen ubbi seen buntu yi. Sénégalais yi ku soxla conseil, yéen loolu la leen fi seeni maam, loolu la ñu daan def. Suñu maam borom Tuubaa, ku botam xonqoon wala mu am problème da daan ñëw. Ñoom dañu daan ñëw. Maam Abdoul Aziz mii, dégg naa ku amoon problème sax dangay dem ci moom, mu ne la bul doxaleen nii, diine bi lii la wax, lii la wax. Waaye yéen ngeen toog bu at bi ñëwee, ngeen toog di calculer at bi, ñaata weer a ñu dase, ñaata weer a ñu dase ba jàng yi ñëw. Suñu jàng yi kay ñoo ngi koy publicité, ñoom kay nañu ñëw. Ku ci ñëwul, ku ci addi wowul, ku ci addiye mooy lan? Liggéey leen réew mi. Réew mi dañ leen ko jox pour ngeen liggéey ko. Bu leen déglu kenn, parce que bu ngeen leen dégloo, monsieur le président de la République, excellence Bassirou Diomaye Faye ak sa membre gouvernement ak monsieur le président, le président Ousmane Sonko mu sell mi, bu ngeen dégloo ñii dañu leen di essuyer, parce que ils sont dans les systèmes. Système bi ñi fi ne ñoo bare, duñu ko nangu. Ah, man de duma ko nangu. Di ngeen ma tëj, man maay jëkk nekk première victime bu ñuy tëj. Ay jàng nga may leen 3 jours, 4 jours, jàng lu muy développé. Bu ñu cay dem dee, bu ñuy ñubbi si dee. Yéen ñëpp nag, sëriñ si yëpp laa wax, ku ñëw ci seen xew day dee, bu ñuy ñubbi si dee, bu ñuy dem dee, ñu suul leen, du ngeen leen sax jaale. Yow koo xam ne bu demee ci say jàng wala dem ci sa xew, buy ñubbi si dee, doo ko yëg, kooku noo ko yóbbee àjjana? Ma ne sénégalais yi wàll willay war a sooli, bàyyi leen caaxaan. Willaay war a sooli, dellu si leen ci diine yàlla gi. Ay waay, willaay war a sooli, yàlla diine ji, yàlla nee na, yonante bi nee na, ay li yonante bi wax, bàyyi Fatima li fi bàyyi waxoon na ko sama sëriñ, barki Rasulullaay, sama sëriñ ne woon na mujjug jamono jaamu yàlla gi dina yomb, waaye da ngay gis kenn du ko jaamu, kenn du tal yàlla. Alalu àddina, milliards ya ngay daw ak poste ba ngay naxee sa askan pour ñu jox la poste, nga nax sa askan ba ñu jox la ko, ngay lekk alal ba. Ay bés bu ñu la dugalee ci kuusu bàmmeel, di nga xam ne baayu Fatima du supporter ku bëggul askanam. Sëriñ si, sama maam yi, liggéey leen, ànd ak xale yi, jàppale leen xale yi, ubbi leen seen bunt yi. Bu dee yéen li ngeen wax la seen maam yi bëggoon moom ngeen bëgg a réew mi, ubbi leen seen bunt. Ab sagaru soxna Awa bu jógee Liban ñëw taxaw ci seen bunt yi, ngeen ubbil ko mu toog wax ak yéen, ndax mag ci réew day dimbali njabootam. Bu leen diiroo mbëgg ak xale yi. Yéen da ngeen yore ruux, sénégalais yi yore ruux, dañu leen jox cër ndax seeni maam. Bu leen ci profitoo di leen mereek Di leen wax ne bu ngeen fi ñëwul du ngeen am lii ak Yàlla won na ne ñëw ci yéen lu mu nar a def da koy def. Yéen du ngeen Yàlla, ay nit ngeen comme ñun. Kon nag dëggati population Sénégal moo fi war a jeex. Neexut a wax nag, buñ ko waxee ñu ne waroo wax ci ñoom. Sénégal rek ngay gis ñu ne dañuy jàng, dañuy kenn day ñëw rek tàntal maamam. Kenn xamul Sénégal ñëpp léegi dañu nekk ay sëriñ. Dëkk boo xam ne ñépp yaafus rek ay sëriñ. Koo wax rek mu ne sama maam sëriñ la, tàntal sa maam. Léegi ku feebar war a génn ca koñ ba du mën a génn. Jigéen bu war a matu nekk ca koñ ba nga tànt. Laa ilaha illallah, vous nous emmerdez, da ngeen ñu fat. Yooyu moo fi war a jeex. Réew mi dañ koy liggéey, mu neex leen mu naqari leen. Bàyyi leen xale yi. Xale yaa ngi am ay 50 ans mënuñu takk jabar ndax yéen a ngi am ay juróomi jabar di xool xale yu ndaw yi xale yi war a takk, yéen a ngi leen di xool. Xanaa du ngeen xool mbokku chrétien yi? Du ngeen xool chrétien yi ni ñuy dundee? Dundu nit la ñuy dund. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Dinaa ñëw ci ñoom, dama amul woon jot rek ndax élection bi. Waaye nañ delloo si xel yi wi lay war a sóoli. Ñun ñëpp dañuy dee. Nga am fi tur ñu lay yuuxu suba ak ngoon, diw diw diw, anañu. Ñaata nit la Yàlla xëy fàddi ko, ay taalubeem di yuuxu. Kon bu ñu leen mënaloon dara, ñu dimbali leen ci àddina bi. Ku la mënul dimbali ci àddina bi, ku la ne dana la yóbbu àjjana, dalay fen laa la wax. Man Soxna Awa maa ko wax. Indi leen diine Yàlla ji, ngeen tegal xale yi diine gi, ngeen yërëm xale yi, jàppale leen te Yàlla tax. Xale yi bonuñu, dañoo sonn. Soxna yi bonuñu, dañoo sonn. Heure bi man mii waruma fi woon toog di wax, dama woor ba ngoon lekk guma. Am leen yërmande ci population bi. Yéen ñi ñu fiy soog a teg nag, ñoo ngi leen di ñaanal réussite totale. Ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla seytaane bu leen jege, Yàlla kuy yàq bu leen jege, Yàlla kuy def lu bon bu leen jege, Yàlla bu leen ànd ak kuy isiwel projet bi ci darajey Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yéen jiital leen waxtaan ak xale yi. Ab président su bëggee déggoog ay ndawam, da ngeen di def comme papay Ablaye Wade. Dëgg la, lu ko waay waxalit amoon na it savoir vivre. Léeg-léeg mu woo ndaw yépp, woo quelque ndaw ne leen ñëw leen ñu waxtaan, lan ngeen xalaat ci li boole leen xale yi ci liy defar réew mi. Dee leen laaj nit ñi seeni xalaat, laaj leen ndaw yi seeni xalaat, ndax ndaw yee moom réew mi. Te yéen ñi ñu fal ay ndaw ngeen. Donc xam naa ne je serai le première victime bu ñuy tëj ba rocc caabi ji, parce que fii ku fi def faux pas damay toog wax ko, amul demal maa ngi ñëw. Kon nag Soxna Awa di leen wax rek ne sonn naa, maa ngi leen di jox dig daje. Man sama nijaay dafa ne woon day dugg ci live bi. Sama nijaay woo naa ko ba sonn, mënuma koo jot. Xam naa ne daa teg téléphone bi ak koor gi rek daal di dugg ci ay nelaw. Xam nga léeg-léeg nga daal di teg téléphone bi ci koor gi, nga daal di nelaw, mu ngi noonu. Donc woo naa ko ba sonn, jotuma ko. Si ngaari dafa ne woon dina participer ci live bi, mais c'est pas grave, yoon yemul ci benn. Maa ngi koy woo, mënuma fexe ba jot ko. Xam naa dafa teg téléphone bi rek nelaw. Dañuy sonn, waa diaspora bi dañu sonn. Yërëm leen askan bi laa leen di ñaan, dimbali leen sénégalais yi. Li ñu daloon ci Macky Sall, seet leen bu baax a baax, ngeen xam ne askan bi sonn na. Ñi fi jël alalu askan bi lekk ko, teg leen ci yoon. Ngeen wut ay loi yu dëgër, ngeen teg ko fi. Képp ku fi sàcc, bu demee ca kër sëriñam, ngeen wut police, gendarme ñëw fekk leen fa, jël leen, gàddu leen, dugal leen ca kaso ba. Loolu mooy yoon. Sëriñ si ne bàyyi leen fat ay sàcc. Maam borom Tuuba, maam Maodo, maam yooyu yépp duñu sa fat ay sàcc. Dañuy defar fekk kuy sàcc, ñu woola ne la lii yaa ko sàcc, dinañu bàyyi ñu yar la, waaye bu ko defati ñu jàppale la ba nga génn ci. Waaye fat ko jël genn wàll xaalis ba ne état bàyyi ko ndax ci man la bokk, na fi jeex. Looloo tax nag ñu teg leen fi. Tegu ñu leen fi rek pour ne da ngeen fi gën a rafet de, tegu ñu leen fi rek ne da ngeen am projet bu baax. Dañ leen fi teg pour ngeen liggéey.
Ñi leen di ñëw di woy monsieur le président Bassirou Diomaye Faye, Bassirou Diomaye Faye, il n'a pas de l'argent. Kon bu ngeen ko woyee, amul lu mu leen di jox. Pour mu clair ci yéen, mu leer te mu net, ñii amuñu lu ñu joxe. Président Ousmane Sonko, gis ngeen ko, ku sell ki, sama càmme ñu bopp, gis ngeen ko, salaire am sax da koy xaaj ñett. Kuy xaaj salaire am ñett, amoo sa benn sagaru kër gu ndaw nga am. Kooku ngeen bëgg commencé di ko woy pour mu daal ngeen défier ko li mu bëgg a liggéey. Bu leen déglu seeni woy. Gërëmum Yàlla gën bu nit. Bu ngeen liggéeyee askan bi, Yàlla dana leen gërëm. Li ñu leen di fay par weer, jàppaleen ci loolu. Bu leen ko jox géwél, bu leen ko jox kenn ku leen di woy, bu leen ko joxi sëriñ, bu leen ko joxi kenn, parce que ñu benn sëriñ tegu leen fi. Yàlla rabbi samawaati wal aret, barki nabil Moustapha, Yàlla moo leen fi teg. Billahi, monsieur le président Bassirou Diomaye Faye, Yàlla moo la fi teg, boole la ak nit ñi nag, ne nit ñi vatel leen ko. Kon ku la ne maamam moo la fi teg, wala woykat bu ñëw di la woy jëmale ko suba, xaalis bi ngeen yore ak tur bi ngeen yore fi mu toll nii, moom la ñuy ñëw yàqal leen. Dañuy yàq nit. Sénégal bëgguñu nit ku baax. Macky Sall bi ñu ko falee, dafa ñëw mu ne xew yi tànqal nit ñi daf fiy jeex. Ku xew ba 11 heures, soo tëjul, dañu lay jàpp yóbbu la police yaak ña nga doon xew. Ba mu ko commencé, hey, ñu commencé wax. Xam nga Macky dafa ragal. Macky Sall en gisant Macky Sall dafa ragal, moom dafa ragal, xamul jël décision. Nit da ngay ñeme jël décision, mais ñemewul jël décision, mu daal di bàyyi affaire bi. Jigéen ñi gën a dof, gën a rakkaaju. Léegi nag conséquence baa ngi, ñun ñëpp bokk nañu walaakaane, ñun ñëpp bokk nañu feebar, ñun ñëpp bokk nañu ñu tëj suñu tëj ñu. Ñun ñu nekk ci diaspora bi, sama genre yi nga xam ne ñoo fi tegoon Macky, ñu ne duñu dugg ci réewum Sénégal, bu ñu duggee ñu téye ñu. Nga toog ci dëkku nit 8 ans, mënoo ñemewoo teg sa tànk ci sa dëkk. Nga am sa famille, am sa doom, war a jàkkaarloog sa doom, doo xool sa doom lu dul ci téléphone. Ñu ne la yow amoo droit teg sa tànk ca dëkk ba. Est-ce que c'est normal? Kon nag loolu ñaanuñu Yàlla mu amati fi. Kon nag ñun ñëpp nañu góorgóorlu. Xale yi sonn nañu, ñun sonn nañu, ñëpp sonn nañu. Nañu góorgóorlu. Te sëriñu Sénégal ñi nga xam ne bu élection di jot wala dara buy jot ngeen feete, Yàlla won na leen ne feete wax ko wóorut. Ku ne mën na feete nag, waaye dee leen ñaan Yàlla moo gën ngeen bëgg a toog palaasu Yàlla. Waxoon ngeen Amadou Ba ne mooy falu premier tour. Yàlla nee na da ngeen doon fen. Moom mooy Yàlla, mooy fal, mooy folli, mooy yóbbu, mooy wax malaaka bi yóbbu ruuxu soxna Awa, mooy wax bàyyi soxna Awa. Kenn mënuma téye bu ma Yàlla doon yóbbu sama ruux. Bu Sénégal yépp jàppoon ci sama tànk, malaaka bi danaan Yàlla nee na doññet rek, doññet. Kon nag yéen Sénégal, nekk leen ay nit, ngeen dund, xam ne ay doomu aadama ngeen. Ba Yàlla bindee ba pare, dafa ne li ma bind yépp doomu aadama ma cee gënal. Waaye yéen Sénégal déggu leen loolu de. Sëriñ diw moo gën a baax, sëriñ diw, sëriñ diw maama ma gën a aaw ay, sëriñ diw maama ma feeñoo feewoon feeyoon aw fele, sëriñ diw maam ji perye bu tukulóor bi moom xaw ma dafa naaw, xaw ma dafa dugg ci xeer ba, xaw ma dafa. Yéen tukulóor yi, ana seen sëriñ bi? Yéen man tukulóor yi da ngeen ma def ay ree. Man tukulóor yi maa leen bëgg, man yéenay sama xarit. Man tukulóor yi rek nettu ko man dum. Ana Macky? Woo leen ma firaaw na ñànkatang Sàll. Woo leen Macky mu ñëw ci sama live bi ma jàkkaarloog Macky. Macky ana nga? Yéen ngeen ma woo Macky ñàngal firaaw na. Macky, Yàlla won na la ne mooy buur di Karim. Moo tax ci loo ne rek xamal ne day jeex. Fii ma toog di wax day jeex. C'est fauteuil bii ma toog, fauteuil bii danaa ci jóg. Yàlla danañ bés ñëw ñu takk samay tànk, ñuux sama bakken ay watteen. Fépp fu nekk pax ci sa yaram dañ koy ñuux watteen, daal di la laxas bi nga ne kodd, indi ba ci kuusu bàmmeel, ne Yàlla suñu borom, sa jaam bii de, bés ni ki tey indi nga ko, ñoo ngi ñaan nga jéggal ko. Waa pourquoi sëriñ si ngeen mën a jaamu sëriñ si te mënu leen jaamu Yàlla? Loolu moo ma jaaxal. Kon sëriñ si, jàppale leen njaboot gi te Yàlla tax, delloo si leen seen xel, bu leen kenn jaxaseeg seeni njaboot. Xale yi seeni set lañu, xale yi bonuñu de, dañoo sonn, war a takk jabar, mënoo sax takk jabar.
Luyaasuk Sénégal seer na, war a dund, gis sa yaay mu sonn, parce que ñun góoru Sénégal dañu iñaan ci jigéenu Sénégal. Dañu lay takk, amuñu kër gu ñu la dundal dugal, amuñu luñ la dundal, ñu dem takk ñaareel, toog ngay gale rek ñoom. Nga naan xëy na bu ci kanamee mu tabax kër, mu dem takk ñetteel indi doom yi daal di tas wala kaane. Loolu moo fi war a jóg. Yéen léegi góoru Sénégal ñaari jabar ngeen di yem, ku fi takk ñett ñu porte la plainte, yóbbu la tëj la. Parce que yéen la yonant bi wax sallallahu alayhi wa sallam, déggu leen ko. Dafa ne jigéen danga koy dëkkoo, dëkkal ko, dundal ko, yërëm ko, jàppale ko, bu feebaree nga faji ko. Waaye yéen déggu leen loolu de. Ah, ci diine kay dañ ne mën nga takk ñeenti jabar te yow amoo loo lekk, amoo foo leen dugal, balaa ngeen di laalante xale yi nelaw, parce que benn néeg ngeen am. Ñaareel ba benn néeg nga koy luyel, luyel aawo bi benn néeg. Boo amee kërit benn néeg ngay jox aawo bi, jox ñaareel bi benn néeg. Duus ba ngeen bokk ko, waañ ya ngeen bokk ko. Loolu du diine, diine waxu leen loolu. Bàyyi leen fen yéen Sénégal. Ñi koy def nañu bàyyi fen. Yàlla nee na ngeen suturaal jigéen ñi te Yàlla tax. Jigéen it ngeen respecté góor ñi te Yàlla tax. Jigéen ñi ku leen ne yéen a góor yéen a yem ci lislaam da leen di fen. Gis nga man doom ji ma jur, comme aw ma jëkkër, moom laa def sama kilifa. Lu may def wax ko, bu ma ne bul ko def ma ne ko bana, parce que loolu la diine wax. Góor mooy kilifa jigéen, lu mu tuuti tuuti tuuti, góor mooy kilifa jigéen. Waaye ñu wax leen ne yéen a da ngeen di yem donnant donnant. Góor jigéen bu demee ba yem ak góor kay ngeen xam ne amul sens, parce que ñun ñaari butit la ñu am bu ñuy juree ak beneen bi. Góor benn butit la am, moo tax góor feebaru biir buy metti di ko gaaw a rey. Ñun jigéen mën nañu am chaque jour feebaru biir buy metti te duñu dee, mais góor bu feebaree ni biir bi day metti rek, ku ko xam, ku xam ni ko Yàlla mooñee, da ngay tiit, da ngay naan mën na ci bañ a jóg. Kon dellu leen ci diini ji, xool li Yàlla wax, ngeen dund dund nit te bàyyi takku jabar yi, xale yi di taxawaalu ci mbedd mi. Kenn mënul développer réew mi ndax ay doom yu bare te kenn du wax, ay jabar yu bare te mënu leen leen yor. Loolu du diine. Waaw, loolu du diine. Sëriñ si ngeen bàyyi jàng yu bare yi te dimbali njaboot gi. Jàng yi ngeen di laaj ñu jox leen ay 3 fan wala 2 fan, ngeen tëj réew mi ràpp, ku feebar du am oto bu muy jëlee. Yéen xam ngeen ne loolu bàkkaar la, du tuyaaba. Yéen waa Màkkaa leen ñu fa la yonant bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo. Ñoom du ñu tëj seeni dëkk de ndax ay jàng ki ay woya ki ay yuuxu. Déedéet, même Màkka bu amee tout est ouvert. Sénégal du dëkk bu mag, dëkk bu ndaw la, neex naa développé, mais bopp yi il faut ñu développé ko. Ñu yërëmante nag, bàyyi yàqante bi, bàyyi fenante bi, bàyyi waxante yu bon. Nañu bàyyi réseau bi léegi, nañu bàyyi xuloo bi, bàyyi xeex bi, joxe loxo. Parce que kala doon dóor bu demee ba amatul loxo bu mu la dóoree, kooku war nga xam ne Yàlla dikk na. Bu ko defee nag nga won ko ne yow nit nga, nga téye ko téye nit. Loolu mooy dëgg. Waaye bu ñu naree nekk fii toogati ci réseau bi naan diw lii, diw lii, diw lii, loolu mooy ça veut dire on a échoué. Ça veut dire que programme bii le président Ousmane Sonko indi, on va échouer. Man nag am naa benn ñaari xuloo yu may xuloo, waxoon naa leen dama ko aj, muy ñaar ñu nekk Pastef. Kenn ka nekk Kowet, ku ko xam-xam na ne histoire rek la bëgg a góor la. Keneen ka nag benn maire bu xubudaas bee dee dase ko, moo ma mag, mu nekk France, mu sosal ma, fenal ma. Te man li ma gën a bañ ci àddina ku ma sosal, te ñaar ñooñu dañu ma sosal nag, ñu ñaan ma ne ma bàyyi leen, mais ne woon naa leen mënuma leen a bàyyi. Suñu élection ba pare fii laay toog daj ne fàng, dinaa teg seeni photo, seeni vidéo, yàq leen li ma leen di yàq. Maay nekk première victime bu ñuy tëj ci Sénégal, ci seen nguur, parce que ñoo ma tooñ te damay fayu, parce que ñoo ma tooñ ba pare sosal ma te baaluwuñu ma, te dañu maa fenal, te fen du gàllaaj. Yéen bokku leen ci le président Ousmane Sonko, parce que bu ngeen ci bokkoon, moom ba muy woote dafa ne ñépp ñan nañu ñëw. Ñu dugal ma ci panel rek, ñu dugg naan kooku Awa Macky la, Awa Macky du ànd ak ñun. Yéen a mën a fen. Awa Macky warut a nekk ci suñu panel. Su ma bokkoon ndey ak baay ak Macky Sall te ma war a ànd ak le président Ousmane Sonko, Yàlla tudd ko, yéen mënu leen ci dara. Mu ngi nii ànd naa ak moom.
Li ma ci war def naa ko. Bougé wu ma Liban bii nag, fii laay toog. Ñëwuma Sénégal, lijjantewuma lu Sénégal, sama yoon newu ci. Man fii laay toog, ñëw, je ne viens pas Sénégal parce que Sénégal baaxagula. Bu leen yàkkamte de, bu leen yàkkamte. Loolu mooy wax ci nañu bàyyi yàqante bi. Mag bu toll ni yow Rose, nga toog fenal ma fen yu tooy xet. Kele nekk Kowet mu ne Serif la, yow nga nekk France ngeen fenal ma teg yow xamoo ma. Serif moo ma xam te Serif dafa xuloog man ndax dafa ma bëggoon doxaan ma bañ. Donc bàyyi leen yàq deru nit. Rose, jigéen nga, may jigéen, nga dem di ma fenal. Dinaa ñëw ci yow nag te kenn mënut a ñaan ba duma ñëw ci yow. Man kenn duma jam naa ni man ku ma tooñ damay fayu, ku ma saaga ma fayu, ku ma xas ma fayu, ku ma taraangal ma taraangal la, ku ma respecté ma respecté, parce que doomu aadama laa. Yàlla nee na lim bind ma ci ñun, ñun la gën a bëgg. Seexu Yàlla bii ku ko tooñ day fayu. Wax leen lu leen neex, bu ma fi toogee di leen xas nag, di leen delloo li ñu ma wax. Képp ku ci bu dugg di nga ci bëgg a génn mu tela. Man sama combat, je gagne tous mes combats, j'ai jamais perdu une combat. Mosuma xeex ak kenn ba mu daaneel ma. Seexu Yàlla moo fi wax te bu soobee Yàlla dinaa ñëw ci yéen. Damay noppalaku nag, talaguma leen. Wallaay dinaa leen teg fii ci réseau bi, teg seen ñaari vidéo la ngeen ma yàqoon ca seen panel ya, dinaa leen teg fii yàq leen ko. Troisième personne ba nag dafa teel a baalu, soxna soosu dafa teel a ñëw ci man ne ma tooñ naa la. Man nga ànd ak Macky Sall, nga xam ne li mu nekkee du dëgg, nga ñëw ànd ak le président Ousmane Sonko. Kooku mooy gor, gor noonu lay mel. Waaye yéen da ngeen ma saaga, xas ma, génn lu ma ca panel ba. Rusuma koo wax nag, waaye damay fayu. Je défie quiconque ku may wax ne waroo leen a xas. Fii laa leen di teg. Rose, li ngay màgget ba lax, fii laa lay teg. Te ku dugg ci histoire bi, dañ koy histoire bi ba ngeen di wàcc ci nguur gi. Barki Nabil Moustapha, parce que duma leen ko may. Élection yee taxoon nag, ndax mënuñu nekk ci élection may xuloo, taluma ko woon. Nu ñuy def ba gañe moom laa doon tale. Comme gañe nañu, man damay fayu. Je fayu, je fayu parce que dañ ma tooñ te tooñ du gàllaaj. Li ne Sénégal, doomu sénégalais yi nañu rafetal seen xol. Yow manoo màgget, nga dem màgget, xaar leen ma taal kii ba batterie baa jeex. Nga dem màgget, màgget a màgget a màgget a màgget ba xubu daas, nga jël soxna Awa, jàpp soxna Awa, saaga ko ba mu neex la, xas ko ba mu neex la, sosal ko teg ci. Ñu ne déedéet, soxna Awa kay yow bul fayu, ah bu ko topp, bu ko topp. Boo ko déggee fa ngeen jëm bare sorewul, ñoo bokk réew mi te dañuy dund ci réew mi ba xëy dee. Donte maa ngi Libaa, ñoom ñu nga fa de. Ba yeboo lu neex waay wax, dafa bare histoire ak dafa bare nangam ak Pastef nii ak man ça m'a fait ni chaud ni froid. Man je vous avais dit quand le président Ousmane Sonko lu ma ci jàpp ba moom mu yéeg projet bi taxaw, man je veux plus faire le politique parce que politique bi ma gis Sénégal du politique. Ay yàqante, ay fen nit, fenante, buuxante ci ay panel. Panel mooy lan? Nekk ci groupe WhatsApp, ku ñu dugal nga ne bokkul ci Pastef. Yéen yéen ay kan? Rose, danaa ñëw ci yow samedi. Rose, yaa ngi France ne mogga ne mugum. Rose, li ngay màgget yëpp fii laay toog, kenn mënu wax ba duma la yàq li ma lay yàq parce que yaa ma ko yàq te danaa la ko delloo. Jeeg nga may jeeg, yaa ma fenal ci biiri ay mbooloo, retiré ma ca panel ba. Fii laay toog yàq la lu la kenn yàqul. Rose, dootoo ko dolli. Yow Serif, depuis nga nekk Koweït ma nekk fii di gañel Macky Sall, nga doxaan ma ba bañ. Yow Serif, lu ne yàq nga ma ko, sama der bi lu ne wax nga ko ci. Yow Serif, yow moomu nekk Koweït nga ne Serif nga, xaajoo dem bay jege soris. Yow sa ñuulaay bi ku la gis sa xam ne doo Serif. Waaye fii laay toog, danaa la yàq lu la kenn yàqul. Te yéen ñaar ñëpp ku ci ne yàq naa la lu toll ni xamee sa téléphone, du ngeen fayu parce que yéen a ma tooñ. Man xëccoowuma parti, judduwuma, je suis pas né politicien, je suis pas né ci parti. Parti taxul may liggéey, projet taxoon may liggéey. Projet bi taxaw na, lu ma waay wax ma delloo la ko fu mu yem neex. Pastef ba mu jeex, yéen ñaar yéen a ma ci mos a tooñ. Pastef ba mu jeex de, laayi feer yi ma xam yépp ba ci Ousmane Tunkara dimbali ma la ma mos a def. Li ba am problème ma woo tagg ko téléphone.
Jiji Liban am problème, ma tagg ko téléphone. Maam seen Liban am problème, ma tagg ko téléphone. Béti même chose. Ñu waxtaan ci, ñu trouver des solutions. Waaye yéen ñaar da ngeen ma tooñ. Billahi wallahi wa taalaahi, samedi fii laay toog, danaa leen yàq lu leen kenn mosul yàq ba dootu leen tooñati. Parce que yore projet nag du tax kenn yàpp ma, déedéet. Da ngeen yore projet, nit ñi xool ne président Ousmane Sonko li mu wax dëgg la, ñëpp ànd, ñi ànd ak président Ousmane Sonko. En tout cas du yéen a tax de, du yéen a tax. Parce que yow Rose, le président Ousmane Sonko dafa ne moom bi muy ñëw dafa ne ndaw yi, mu yëkkati lu toll ni France ne yow yaay coordinatrice bi, nga nekk màgget ba mënoo dox dox ci France ba sa tànk yi ràpp nga lax. Donc c'est pas toi qui va développer ce pays, parce que yow miy génne nit ñi ci panel ba di xuloo ñeem, te du man rek nga ko def, waaye ci man nga koy géjee, ci man nga koy teerale. Man soxlawuma ay panel, man bañ naa ko ba dama côté woon sama téléphone. Bu dul woon waa Amérique, panel du ma ca dugg, panelu Pastef du ma ca dugg. Panel bu ñu ma dugal ci monde bi, Pastef ak feneen, damay génn ci biti laay génn. Loolu mooy dëgg. Waaye am ñu la gan gën la gore, nekk ca panel ba dëkk bu ne di woowee ma fa. Kon yéen a bon, yéen a yées. Waaye samedi laay ñëw ci yéen, du ngeen ma yàqal nag sama samedi bi. Aujourd'hui c'est samedi, dog naa, dama war a lekk, naanoon naa café, ma dolli café, toog ba ñu naaf ba ñu ba ma naafi la, toog ba heure bu ma neex ma tëdd, heure bu ma neex. Bu ma Yàlla yeewee baax na, bu ma reyee baax na. Waaye yéen moom, bu ma Yàlla reyul ba samedi, gisuma benn doomu aadama bu juddu ci réewum Sénégal man ma ne yéen ñaar du ma jàkkaarloog yéen. Kon kooku moom damay rey wala ma rey ko, parce que yéen a ko fi def. Danaa ko fi wax ba ku nekk ci Pastef xam fu muy teg tànkam. Yéen Pastef ba mu jeex ni mu toll ci ay nit, dañu daan négocier, waxtaan ak nit ñi, di encourager nit ñi. Mennum yéen ñaar, Serif foo ko fekk mu ngi xuloo, nekk Koweït boobu, vous buude Koweït ba fu ngeen bëggee ay nit Koweït ñu dóor leen. Diaspora bi yépp, Asie yépp dañ leen di dóor ndax yow Serif. Yow Serif, yow lan la? Góor dafay am fulla, am fayda. Man boo ma xoolee ba ci kaw ba ci suuf, nga xam ne du góor gu mel ni yow laay bëgg, parce que ñuul nga, ñaaw nga, xesaw nga, man nga fen, man nga duul. Serif nga ne Serif nga. Ab Serif day am yërmande. Lépp lu takk ci yonant bi du ñuul ni yow nga ñuul kukk, kenn xamul nooy mel, xesaw. Boo daan ñëw Libaa nga xesew xun di xuloog man suba ngoon guddeeg bëccëg. Ba ma Yàlla waree dugal Pastef, yow woowoo ma. Waa Pastef pire ñoo ma woo, jàppale ma nag, rogganti ma, jàppale ma. Kon du ñu dem nag ba élection di waaj a jot nga indi problème, ñu ne ma téye ko, ma téye ko. Mais ne woon naa du ma maye lu ma amul. Man ku ma tooñ ma fayu, ku ma saaga ma saaga sa ndey, ku ma saaga ndax sa sëriñ ma saaga sa sëriñ, saaga maamaati maamam, ku ma saaga ndax sa leader ma saaga sa leader, saagaat sa leaderum yaayu leader ak papam. Man kooku mooy Soxna Awa. Ku ma taraangal ma taraangal la. Ah, taraanga taraanga moo koy fay. Bàkk ngeen njaak nag, samedi njaak dina leen ñëwal. Fii lay toog ne fang ne daaj teg seen ñaari vidéo yi, dinaa leen yàq lu le kenn yàqul ci àddina. Yow Rose, yow sa France boobu nga nekk ba perte, boo yaakaaree le président Ousmane Sonko mooy jël suñu réew mi di ko teg sa loxo ba ngay siis, yàq nga ko. Yow Serif, yow ma nekk ca Koweït forox xesew, man ba may ñëw Koweït gisuma la fa. Man j'ai fait Koweït, j'ai fait Dubaï, j'ai fait beaucoup de pays, mais ba may ñëw Koweït gisuma la fa. Ñama fa gisoon ay góor ñu baax lañu, ay nit ñu am respect. Sénégalais ya ma fa gis ñépp dañoo am respect, bëgg nit. Yow nga bañ nit ñi di xuloo rek. Yow looy xuloo boo dee? Yow ban Serif? Yow mënoo nekk Serif parce que da nga xesew, nga pataanoonu sa ñuulaay ak sa ñaawaay di siis. Man looy siis? Xanaa ku bëgg a toog ci parti mooy siis. Man j'ai pas le carte de Pastef te duma ko mos a jënd nag, duma ko mos a jënd. Je n'achète pas des cartes. C'est sax bee ma jëndoon lam yi sax, jënd naa lam yi, bracelet yi jënd naa ci bi dugg boîte vocale, parce que dañ ne mooy tax parti bi jóg. Mais ay carte membre ca Macky Sall mi nga xam ne ci moom laa jëkk politique, sama doom da daan jaay carte, dama ko ni jënduma carte, te ku def boo defee sama tur ci carte dinaa la ñaanal Yàlla, bul ma def sama tur ci carte. Kon nag foo waxee nga ne amul carte de membre Pastef, je m'en fous ci carte membre. Man carte membre yëngalu ma. Man li ma ama ëpp carte membre mooy xol.
Ma jël sama xol bi ne ko daj ne dej, jox ko le président Ousmane Sonko. Pour mu clair, joxuma ko kenn de, le président Ousmane Sonko mu sell mi laa jox sama xol. Kon nag bu ngeen nekkee nit ñi, respecté leen nit ñi. Maa jëkk ci parti bi, looloo yàq APR. Loolu nag mooy ñëw yàq Pastef. Maa jëkk ci parti bi, dañ ma war a ceral, maa fi moom, maa fi def lii, kii bokku fi, kii ci Macky Sall la bokkoon, kii nangam. Tey ñi vatel Pastef, li ci ëpp c'est des Macky Sall. Xam naa leen, je leen connais. Li ëpp ñi tax Pastef jóg, li ëpp ci parti yi, parti Macky Sall lañu, ñoo ko voté. C'est les APR qui sont venus, ñoom ñoo def Pastef. Ñun ñu jóge ci Macky Sall ñoo defar Pastef, parce que bari na yoo xam ne Pastef am na ñu ko fi am, maa leen ko jox. Kon nag yéen du yéen, yéen a may yàpp. Dinaa traîner seen ndey ak seen baay ba ngeen defee ne dama dof, dootu leen tooñati. Te man soxlawuma dara ci parti, man soxlawuma affaire de parti, dewuma réunion parti, dugguma réunion parti. Serif di ma fenal, di duul, di day. Ah, ndaw sa jóge fele ñëw fen kele, ñu boole ko ci mu nekk jullit, dem màkk, aji màkk, def yépp, mu xam ne tooñ baaxul, mu ñëw baalu ma, ba baal ko rek te Yàlla tax. Yéen ñaar nekk ngeen yore sama tur bi di ma fenal, di ngeen ma bàyyi ci A wala ci B, da ngeen may bàyyi. Serif ca Kowet, gis nga, boo ma bàyyiwul danaa saaga sa ndey ci internet bi. Boo duggee gisee ku tudd A, danga koy daw. Yow doo Serif, yow xaajoo sa maam jegewul yonant bi, parce que ku bon nga, ku iññaan nga, ku ñuul xol nga. Fii lay toog, danaa tiggi dege sa ndey, yow ak Rose ca France. Danaa dagga ji digg ji daggate seen ndey yi ci réseaux sociaux bi ba dootu leen ma tooñati. Maa ko keppoon nag, teye ko ndax dañu ma ko ñaanoon. Léegi dama koy naan pafit. Samedi ci yéen laay ñëw. Xam nga war nañu wax ci réew mi, waaye man amaguma lu ma wax ci réew mi, parce que ñi commencé guñu liggéey. Dama leen di ñaanal rek. Yéen di siis di bon. Serif, ngay iñaan ak sa bopp bu rëy bi ak sa ñaawaay ak sa ñuulaay. Yow yaay kan? May wax moom xamuma, xamaale wu ma, di ma sosal. Kaay laaj waa Liban kuy Soxna Awa. Man kenn duma jam naa ni kenn yabuma te yabuma kenn. Kon nag mbokk sénégalais, maa ngi leen di jox dig daje. Benn xuloo boobu daal laa dase woon, ñaari xuloo, muy Serif ak Serif ca nee na Kowet, ca Kowet la nekk. Moo daan ñëw fii ci vate yi. Booba le président Ousmane Sonko amagul fi coordinatrice, amoon na sax coordinatrice, mais moom dafa daan ñëw pour saisir moom ak coordinatrice bi. Mu ne Serif la tudd, joxewul sax turam dëggantaan. Keneen ki nee na Rose la tudd. Président Ousmane Sonko moom la jox diaspora bi, moo yore diaspora bi. Président Ousmane Sonko, màgget yi day wax dëgg, boo naree gouverner ak yenn màgget yi, màgget yi nañ lay jox xel te may xale yi nag, puus leen te may xale yi. Fattate ngeen état bu ñëw ngeen ànd ak moom, ànd nga ak Abdou Diouf, ànd nga ak Ablaye Wade, ànd nga ak Macky Sall, te yaa ngi koy nëbb. Kon maa la gën a dee, parce que man renseignement yi may am, yow amoo ko. Rose, Rose, di nga xam ne jigéen la am ngay jigéen. Danaa saaga sa ndey ba dugg boîte vocale. Nañu ma tëj, nañu ma yóbbu ca kaso ba, ñaf ma ca kaso ba, waaye danaa leen saaga yow ak Serif. Fii laay toog samedi, danaa leen yàq lu leen kenn mosuta yàq, dootu leen ko dolli. Yéen fii ngeen di doxe parti Pastef, da ngeen leen di bàyyi nit ñi ñu am jàmm. Te du man rek ngeen xulool, am na ñu ma ne tamit ni ngeen ma def lu ko raw ngeen leen def. Ñu dugg dugal vidéo, ngeen jàpp leen ci suuf, saaga leen, xas leen, génnee leen ca panel ba. Yéen yéen ay kan? Vous êtes qui? Kan moo faale parti? Man dama lijjante parti, man nekk naa APR ba jóge fa, lijjantewu ma ak parti. Te j'étais le coordinateur général fii ci Asie bi, nekk le coordinateur trice, le coordinatrice APR Liban. Mosuma yëngal parce que je m'en fous. Man la ma Yàlla di def, def na ma ko. Ngeen ñàkk jom, ñàkk fayda, ñàkk personnalité, di iñaan, di soxor, di génnee ci panel, seen panel bu bon boobu, duul rek ngeen fa nekkee. Loolu panel la? Loolu da ngeen di liggéeyal le président Ousmane Sonko? Loolu du panel, c'est pas une panel. Une panel, on dialogue, on waxtaan, on yëgante, on waxante dëgg. Waaye panel boo xam ne da ngeen fa def kalan, ngay ngoroo woog Serif ak sa màgget bi. Yow Serif bu tëddee ak yow day xëy rek dee. Yow bu la Serif di laal da ngay dee, parce que yaa ngi wow koŋ, lekkoo naanoo, ñu lay def coordinatrice générale diaspora bi. Xanaa waa diaspora bi bëgguñu dara.
Wala ba ñu la koy def, le président Ousmane Sonko ba mu la koy def, xooloo la de. Nga màgget iñaan, foo fekk ab màgget bu perte day iñaan naa tiggi dégge sa ndey ba dootoo ko dolli, yow ak Serif. Kon nag mbokk sénégalais, bu Yàlla defee jàmm, fii Liban dafa am ay bisaab, sama doom moo koy jaay, daf may jaay ay bisaab, di ma may ay bisaab. Li ëpp sax du ma nangoo jaay, daf may may. Kooku mooy Joséphine Diatta, joolaa bu baax bi, Jaata Kunda. Mu ngi woon léegi ci live bi, rëcc na ma. Di nuyu nag waa Maroc surtout. Tey ca Maroc laa jëm, dëkk bu ne danaa fa dugg indi fa ay topp. Maa ngi nuyu waa Maroc, di nuyu la Lion de Maroc, Khady sama doom, sama xarit depuis Maroc. Khady la Lion, félicitation, maa ngi lay nuyu di la ziar. Di nuyu nag Adja Ami rek laa koy wax, sama doomu ndey Ami ca Maroc, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Njaay Jaata Njaay Ami, maa ngi lay nuyu doom ndey, kenn du yow, mention spéciale. Yéen ñëpp jàpp ngeen ci combat bi, ndax ku la bëgg rek moo lay jàppale ca la nga ne. Yoro nag nga foofu ci Maroc, sama càmmeñ, sama tukk, sama pël bu ñaawul boobu, Yoro pulo jéeri, mu nga foofu Maroc, maa ngi koy sant di ko gërëm. Di nuyu bu baax yéen ñett ñooñu nekk Maroc, ngeen jàpp ci combat bi ba projet bi mën a taxaw. Yàlla na Yàlla fay leen, ku nekk fa mu nekk na fa jàpp. Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Ndaw Kunda Seex Ndaw, yàlla na la Yàlla fay, borom Togo. Yow mention spéciale, fonk nga jigéen, yërëm nga jigéenu Sénégal, jàppale nga képp ku ubbi panel, képp ku ne ci panel jàppale nga ko. Les Amazones au Sénégal et de la diaspora, maa ngi leen di gërëm di leen sant. Yéen dama leen di indil gërëm spécial, gërëmu les Amazones au Sénégal et de la diaspora spécial laa koy def, toog fii gërëm leen, ndax yéen kenn mënu leen a gërëm, yéen a gore. Opposition baa nga fa, pouvoir a nga fa, ñépp nga fa, te ñu mën a ànd rek ne pencum Sénégal la, les Amazones du Sénégal et de la diaspora. Suñu papa yeeg suñu yaay yeeg suñu nijaay yeeg suñu doom yépp nekk fa, ñu liggéey ci nag liggéey bu mucc ayib. Donc maa ngi leen di gërëm, les Amazones du Sénégal et de la diaspora, di ko teg nag ci loxo ki nga xam ne mooy sama mag. Balaa ma koy teg ci sama mag, may leen ma ma guux, parce que dama wax ci Serif ak kële nga xam ne mooy ka nekk Koweït, xamu nu mu tudd, Rosette, ba ma xaw a mar. May leen ma guux bisaab. Xam nga man du ma naan ay boisson ak yooyu, parce que dama gaaw a rëy quoi. Man bu ma kontaanee rëy, bu ma meree rëy, bu ma meree damay lekk rek, damay jooy di lekk. Xam nga yooyu Yàlla mooy doxalee noonu. Di wax ne rek ne nuyoo bi les Amazones Sénégal et de la diaspora dama koy teg ci loxo laa Linguère. Xaaral ma génnee lii laa Linguère. Gis nga sa rakk fi mu génnee tey. Waaw, Gomis, kooku mooy Berthe Gomis, sama magu bopp, sama waaji, sama waaji, sama ndama ngi ci, gàccee ngi ci, gàcceeloo ma de. Gomis, jiite nga kër gi, jàppale nga waa kër gi, yore nga ñu, téye nga ñu, teg nga ñu suñu palaas, Gomis. Waaye chrétien yi, yéen a baax, yéen a jubal te jub, yéen a yaatu te yaatale, yéen a am yërmande, yéen a bëgg doomu aadama yi, macha Allah. Loolu la soxna Awa wax, di teg nuyoo bi sa loxo. Duma mën a dem nag. Njaay Jaata Njaay, kooku mooy Adja May mun a Njaay, kookoy jigéenu Macky Sall, dara yàquwul. Waaw, mënoon naa petele polon bàyyi Macky Sall, nga topp ca ne ma bàyyi naa la, waaye danga ànd ak sa doom. Moo tax ma ndeyale la sama bopp. Góor gu ma bëgg day wax ak yow. Waaw, yow koo bëggul rek duma ko seyal. Kooku mooy Njaay Jaata. Yow laa Linguère rek. Ana bàjjen Ami Jóob, Jóoba juba, ñu ànd ñun ñaar nekk ca panelu Mariam Reema, ñu ne dëgg, ñu wax dëgg, ñu bule ñu ñun ñaar, génnee la génnee ma, ñu laxasu takku, nga ñëw ànd ak man. Booba léegi dara ñaawul. Moo tax it ma bàjjene la sama bopp, bàjjen Ami Jóob, Jóoba jub. Di nuyu nag Adja Nogoy Ñing, kooku nag moo ànd ak docteur Cheikh Dieng de, bëgg docteur Cheikh Dieng. Ko xam docteur Cheikh Dieng ci panel yu bare, moom moo tax fu mu dugg yuuxu docteur Cheikh Dieng. Ma xam ko nag, panel boole ñu, ñu yàgg lool nag, lu yàgg dëgg la. Mu nekkoon ca papay Ablaye Wade, ma nekk ci Macky Sall. Yàlla di dox ba ñoom ñu bàyyi papay Ablaye Wade, telewul dara ñaawul, macha Allah. Adja Nogoy Ñing.
Sama mag ji, sama xarit, kenn du yéen, les Amazones Sénégal et de la diaspora. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal. Ku ne Soxna Awa rek téye ngeen ci. Di nuyu sama yaay, sama xarit. Man Awa Meetaw lañu ma daan wax, ndax Meetaw mooy sama yaay, baab gi laay fayee sama baay, ñoo ma yar. Sama yaay nag mooy sama yaay, waaye yaruma. Meetaw puy ca Yëmbal ak borom këram ñoo ma yar, lu ne ci man ñoo ko ci def. Jëlaat sama doom uuf ko, ma bàyyi leen ko muy xale, ma won leen gannaaw, ñëw Liban, ñu jël ko yar ko, nu mu mel ñoom la. Waaw waaw, puy, yal na la Yàlla may wér ak gudd fan, sama yaayu bopp, sama xarit. Di nuyu ñëpp nag, yéen ñi ne ci live bi. Comme damay bañ a lim tur, su ma limee tur rek, su ma limee tur rek day mel ni dama xaw a kii daal, moo tax du ma bëgg a lim tur. Ngeen jéggal ma, maa ngi gis seen tur yi nag, mais bëgguma lim parce que bu ma commencé ci lim rek mën na am ma wax kii, du ma wax keneen, te man bëgguma demee noonu. Dama bëgg ñun ñëpp ñu yem comme ni ñu Yàlla ne nañu yemale. Jafe na nag yemale, parce que Yàlla xol yi mooy wax ne xol yi moo ko moom, waaye ñun ci suñu biir mën nañu bëggante, yërëmante, jàppalante te Yàlla tax. Nañu jàppalante ñun mbokk sénégalais yi, nañu yërëmante, nañuy waxante dëgg te Yàlla tax. Àddina du kër. Tey man nga toog fii tey, suba ñu ne mu nga ca bàmmeel ba, te déegi gaaw na gaaw goo xam ne nañu delloo si xel yi. Àddina jara dar jaru fi giiroo, parce que loo fi am fi nga koy bàyyi. Di jara giiroo mooy pax bu xat bele ñuy dem. Kon nag nañu dund dund bu sell te yërëmante te xam ne àddina bi du dara. Waaye nag Yàlla indiwuñu fi pour ñuy xeex di xuloo, daf ñu indi ñu bëgg suñu bopp di dund. Moo tax man dama bëgg sama bopp, damay defaru ba jekk, lekk ba suur, naan ba màndi. Waaw waaw, naan ba doyal, jus bu ma gis defar. Nit day bëgg boppam. Il faut ngeen xam ne ay doomu aadama ngeen. Tant que xamuñu ne ñun ay doomu aadama lañu, suñu dundin du neex. Suñu dëkkukaay yi ñu koy setal, setal suñu xol yi. Projet bi buñ ko fowee wi laay war a sóoli. Projet bi ndaw yi ci dee rek war na tax ñu téye projet bi. Yéen xale yi, fu ngeen gis ku woy le monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Faye, ku gis ku ko woy wax ma ko. Fu ma toogee fii dootoo woyati. Ñi daan woy le président Ousmane Sonko bu njëkk, nañu continuer di ko woy. Ñi ko daawul woon woy dem ànd ak Macky Sall di ñu xas, di ñu saboote, dem leen ci ñooñu Macky Sall ngeen woy ko. Te defe naa ne Macky Sall won na leen ne wax dëgg si Yàlla, won na leen ne xëy na defloo ngeen ko lu mu warul woon def moom Macky Sall, parce que daawul woon dégg. Yéen ñi fi ne, jël leen exemple ci Macky Sall. Yéen ñi ñu teg, su ngeen xoolee parcours Macky Sall ni mu rafete woon ak gaañi niñ ko duggee ak woykat yi dugg ko, jabar ji, jabar ji dof mel ni njamala Marième Faye Sall di fecc di tëgg rek, ji jàppalewul jëkkër ji. Su ngeen yéen fexe leen ba seeni jabar yi protéger leen leen. Góor day am fula. Ku yëgal sa jabar ngénte ne ko mënuta dem, ndax ba ngeen amul lii ñu bari faale wuñu leen woon. Nit dangay xam sa bopp, mu gën ñu lay woo di la ko wax. Fexe leen nag projet bii ngeen fi indi, le président Ousmane Sonko, ma yërëm ko ci mu sonn ci torop. Yéen ñëpp ngeen sonn ci, Guy Marius Sagna ak yéen ñëpp. Pape Ali ma may wax sax ne na génnee sama vidéo ba mu te sama audio ba mu tegoon, moom it mu sonn ci, ñëpp sonn ci projet bi. Bu leen ko fowee, jàppaleen ko te Yàlla tax. Tey nag maa ngi fi toog, xaw ma suba dinaa dund wala duma dund, waaye am naa yakin, am naa xel ak dal xel boo xam ne yaakaar naa ne projet bi ñëpp ci jàpp pour mu mën a réussir. Bàyyi leen yenn nit lu diis ngeen koy seetaan naan dañ koy xool ndax dana liggéey wala du liggéey. Ñëpp war a liggéey, du ñoom kese, du ñoom kese. Dëkk ñëpp ciy jàpp pour mu liggéey, liggéey ba dem. Kon nag mbokku sénégalais yi, Soxna Awa la woon depuis Liban, Beyrouth, di leen gërëm bu baax, di leen sant ñiy teewlu live bi, ñi nga xam ne tamit danañu partager live bi. Képp ku mos a partager sama saaga, ma saaga ko nit fii ci réseau bi, willaay war a soli, bàyyi ko fi, bu ko dindi, parce que ce sont des souvenirs yoo xam ne dama ko bëgg a garder. Loolu mooy dëgg. Di jërëjëfal ñëpp nag, di gërëm ñëpp nag, di sant ñëpp. Ngeen bañ ñu koo jàpp, ndax nee naa bu ma limee tur rek dina am ñoo xam ne duma leen lim, te yéen ñëpp laa yemale, ndax ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Te gis naa li ngeen jàpp ci combat bi, jàppale ma, soutenir ma ci suuf ak ci bit Ci biir muy sama njaboot gu góor gi, muy sama njaboot gu jigéen ñi, muy umpaañ yi, nijaay yeeg ñépp. Kon yéen kenn mënu leen gërëm. Yal na Yàlla defal leen jàmm, Yàlla may leen wér, may leen sutura ak gudd fan ba projet bi ñu réussir ko. Tey nag maa ngi fii toog di wax ak yéen. Diggante nag jóg dugg ci saal, jóge ci saal bi dugg ci néeg bi, lu ne xaj na ci. May baalu ñépp àq nag, di baal ñépp àq. Ngeen xam ne saaga yi ñu fi doon def ak xas yi yépp, yëf yee metti woon. Donc nañu tourner le passe, mais ku ma saaga danaa fayu, danaa tourner le passe nag. Du ma jëkk a tooñ kenn, mais ku ma saaga danaa la saaga, ku ma xas danaa la xas, ak ku mu manti doon. Donc ma leen di jox dig daje samedi bu soobee Yàlla, ñu ñëw ci beneen live, fayu xuloo, fayu ay xas ak ay wax yu ñaaw ak ay sosal. Teg fi audioom, ngeen déglu ay audioom li mu wax ci man, te dafay fen. Panel ba waxuma ca kenn, xuloowuma ca kenn. Wax dëgg si Yàlla, ay xarit yu baax laa fa am, ay nit ñu baax. Ba léegi maa ngi wax ak ñoom. Mennum moom moo ma fa sosal. Waaye defe naa nekk ci Macky Sall, Macky Sall deful dëgg, nga wax ba sonn, bàyyi Macky Sall, ànd ak doomu ndeyam muy le président Ousmane Sonko. Yàgg naa ko wax, yàgg naa wax Macky Sall, président Ousmane Sonko sa rakk la, yàgg naa ko wax. Mais sénégalais ci boppam moo dul wax loxal nit jikkoom, parce que iñaan rek, iñaan rek. Li nit di am, Yàlla di ko ko jox, kenn mënu koo téye. Defe naa ne Yàlla won na leen ko ci élection yi. Kon na ñëpp delloo ci seen xel, xam ne li Yàlla war a jox ku ci nekk ci ñun, du ko jox keneen ka. La muy jox kele mu dana ko ko jox, la muy jox kele it dana ko ko jox. Yàlla noonu lay seddale. Ñi amul ñu xam ne noonu la Yàlla tudd, ñu sant Yàlla, julli ci yonante bi. Ñi am nag ñu dimbali ñi amul, parce que li leen Yàlla jox, alal ju bare ji, daf leen ko jox pour ngeen dimbali ñi nga xam ne yoruñu. Kon nag maa ngi sant Yàlla, di julliwaat ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Kookoy sama sëriñ, mooy sama soppe. Moo tax dara duma metti ci àddina. Lu mu metti metti rek, Yàllaa ngi taxaw sama wet. May jël sama lépp nag di ko teg toujours ci loxo baayu Fatima sallallahu alayhi wa sallam, muy sama sëriñ nag. Ma jébbalu moom, fii laa jébbaloo Liban ci baayu Fatima, muuroo fii nag Liban di waa APR di bañ. Waaye dama ciy sant Yàlla nag. Waaye bu neexoon Yàlla dinaa dund ba dee du ma muuru, mais la taxoon mu téye ma muuru ma moo ko xam, li tax mu muur ma it moo ko xam. Kon nag maa ngi ko ciy sant, di sant mbokk sénégalais yépp, di leen gërëm, di leen sant. Kenn mënu leen a fay, ndax wax dëgg si Yàlla, nekk ci réseau bi dafa metti. Soo amee ñoo xam ne ñu ngi lay jàppale ci suuf. Dinaa ci cité nag koo xam ne ba may xale, ku bëgg xam kuy man dëgg dëgg dëgg, kuy Soxna Awa, à part samay mbokk, na laaj Babacar John ca Jes. Defe naa mu ngi nii ci live bi. Babacar John ca Jes, depuis may xale dama daan ànd ak moom, muy sama xarit, di sama càmmeñ, di sama seex. John Waali, kenn du yow. Maa ngi lay gërëm, di la sant, di la ñaanal. Ba nga jàppee ba léegi bàyyi woo. Ba ma lay xam xale bu ndaw laa, nga jàpp ba léegi bàyyi woo, di ma soutenir ba léegi. Kon nag Yàlla na Yàlla mi fayee na la fay, bàyyi la suñu kanam. Yéene gaa ngi fi, ñu ñaan Yàlla rek Yàlla defal ñu ñun ñëpp jàmm, defal la ko yow John Waale. Mention spéciale Babacar John depuis Diès, maa ngi lay gërëm, di la sant, di gërëm tundu Saafeen, tundu waa Thiès, waa Dagana, waa Louga, waa Popenguine, dëkk yëpp daal, waa biir Dakar, yéen ñëpp daal, raison yëpp, waa Fuuta, mbokku Fuuta yi, sama nett ko bandom yi. Ah, man de léegi xanaa war ngeen ma libéré nag, jox ma benn kayit ma ñeme ñëw Sénégal. Kon bu Macky génnee kay, xanaa di ngeen ma bàyyi ma dugg ci réew mi, du dëgg? Bu ko defee ma ñëw rek saafontoog yéen, ñu teg xol yu tàng yeeg xol yu metti yi, ñu ànd te Yàlla tax, ndax ñun ñëpp dañuy dee, kenn du fi das. Kon dara jaru fi dara, ñu bàyyi tooñante bi, bàyyi waxante lu bon. Kon nag Soxna Awa di teg loxo foofu rek, di leen tegal ki nga xam ne mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi ci 1h05. Kon nag ma jox leen dig daje ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf. Soxna Awa la fii ci Liban. Loxo foofu ala taxa yonante bi, turam yi nag dafa tur yu sell rek la am, macha Allah. Di leen ñaanal, di sàkku ñaan, di leen jox dig daje, di leen jërëjëfal, di leen baalu àq nag bu baax a baax. Xam naa baalu àq moom war nañu cee ñëw, mais ca kanam, Bu ñu eggalee xuloo bi ba pare, ñu ñëw ci baalu àq, di rafetlu ànd bi, di ñaan Sénégalais yi na ñëpp takku pour projet bi mën a réussir, parce que bu réussir rek mooy ne Sénégal baax na bi ilaa yow mi diini. Kon nag Soxna Awa di leen jox dig daje nag. Yéen bàyyi leen ma ma jóg. Victoire bi ku koy savouré, man kese man naa ko savouré. Soxna Awa nga ne lan? Saf xorom, saf poobar, saf kaani, lépp laa saf ni dajj fi jàkkaarloog Macky. Macky ndeysaan, Macky, waxoon naa la ko de. Macky, nee naa la Macky Sall ab seex nga jàkkaar lool, te seex bii du tooñ, du jaye, du fenalaate, te bañuma kenn, waaye ku ma bañ ma bañ la. Waxoon naa la Macky Sall, fa nga jëm baaxul, danga mujjee mel ni muus bu ñu tuur ndox. Tey nag ña la doon wax Macky Macky yowa yowa, tey ñooñu ñoo lay saaga tey. Képp ku la bëggoon soreel nañ ko ci sa wet. Képp ku la bëggoon xas nañu ko, saaga nañ ko, wax nañu ko lu ne ba mu bala. Képp ku la mos a bëgg, sa mbokk yi bëgguñu ko, ñépp lañu xas saaga. Tey nag ñoo la dase, ñoo la yore woon nag, ñoo nekkoon sa wet ba ngay jóg tamit, ñoo la war a saaga, ñoo la war a xas. Bañ ko waree def rek dañ ko def. Ba ma la waree jàppale, dama laa jàppale rek te Yàlla tax, jàppale réew mi, ndax yaa waxoon réew mi. Waaye ba nga jàddee dama la ne Macky du nii, nga ne noonu la, say mbokk ne noonu la. Ngeen yëkkati lu toll ni nit nekk sa coordinatrice générale, nekkaat sa coordinatrice membre APR Liban, nga ne déjjit këyit ya, xotti sama tur ca parti bi, signé ne génne leen Soxna Awa. Macky, Macky, xamoon naa ne fii nga jëm, tooñ nga ko warul woon a tooñ. Duma la baal bi ilaa yow mi diini, amul luy tax ma baal la. Gis nga bu ñu demoon yomal xiyaam sax, Yàlla ne ma baalal Macky pour nga dugg àjjana, soo ko baalul nga dugg safara, dama koy naan ci barki baayu Fatima, yóbbu ma ca mbana bu gën a tàng ca safara, parce que duma la baal, ndax yaa signé ñu génnee ma ca parti ba. Waaw, yaa signé jox ko say mbokk ne leen nañu ma génnee ca parti ba, waaye rëccuwuma li ñu ma génnee woon. Macky, dañu ma génnee rek, yàggul ma muur, Yàlla ne ma muurul te muñ. Kon nag muñ lii lay jëriñ, lu waay muñ rek dana ko gis. Waaye ma sant Yàlla nag ci victoire bi, ndax victoire bi moom defe naa man maa moom victoire bi, ndax jóge ci fu bon dal ci fu baax, Yàlla may ñu ndam, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nag jërë ngeen jëf, ma teg loxo foofu rek ba beneen yoon. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp nag, di baalu ñëpp àq, ndax wax yombul, waaye nag du tee it ñu baalu ñëpp àq. Jërëjëfal leen bu baax. Soxna Awa la fii ci Liban Beyrouth. Jërë ngeen jëf.